Moom kay mu ngi noonu rek, sëñ Xaadim.
Aywa, sëñ Xalil, maa lay ziar di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi lay ziar bu baax, yow sëñ Xalilu Rahman, di la bëggee, di la wàccee sa wàccuwaay, di ziar bu baax sama sëriñ bi di Ben Bachir, di ko wàccee wàccuwaayam. Alhamdu wa sukuru, maa ngi koy ziar bu baax, di nuyu yaa Seyda muy Mama Rabi al Adawi, maa ngi koy ziara bu baax. Soxna Ami, maa ngi koy ziara moom itam, nax nu tasawuf. Waaw, ak mbooleem koo xam ne rek yaa ngi ci live bi di tapote, maa ngi lay ziara bu baax, di la wàccee sa wàccuwaay, di la ñaanal Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, Yàlla na sama borom faj sa aajo, faj aajo mboolem jullit yi, bi jaay sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa sëñ Xalil, incha allahu waxtaan wi, gis naa ay téere yu bari yoo xam ne ay historiens ñoo ko bind, mais ñooñu xam naa duma jël ci téere yooyu, duma ci jël, ndax am na téere bu ñoo Ajaayibul Athar, téere la boo xam ne histoire la, ñu wax ci wahabisi yi lu ñaaw liñ def ak rey gin doon rey ay nit. Mais téere boobu, comme wahabisi yi binduñ ko, dama koy bañ a tudd, ñu ne déet, li ngay wax ni mënuñu koo jàpp parce que ki ko bind du ab wahabiste. Maanaam bëri na ay téere yoo xam ne daal bind nañ ko ci histoire, lu ci mel ni at taarixul wahabi, lu ci mel ni Ajaibul Athar bi ma wax ni, lu ci mel ni, dégg nga, téere yi nga xam ne Ahmad Zeyni Daxlaan moom moo ko bind, ak yeneen. Waaye damay sukkandiku rek ñaari téere, damay sukkandiku ci ñaari téere yoo xam ni wahabisi yi bu ñuy jàngat jaar-jaaru wala dundu Muhammad ibn Abdul Wahab, ay téere la yoo xam ne dañ siy dellu, ay téere la yoo xam ne dañ siy dellu. Aywa, li tax ma ne ay téere la dañ siy dellu, soo demee si fatawa bu Ibnu Baz, comme sëñ Xalil nee na dañuy taal caméra, xaama taal sama caméra.
Preuve.
Léegi téere bi, sëñ Xalil, gisoo al imam Muhammad Ibnu Abdul Wahab daawatuhu wa siiratuhu. Al imam Muhammad Ibnu Abdul Wahab daawatuhu, wooteem, wa siiratuhu ak jaar-jaaram. Kan moo ko bind? Ibnu Baaz moo ko bind. Xaaral ma indi première page bi. Gisoo majmuu fatawa wa maqaalaat mutanawiatun, taalif alcheikh Abdul Aziz Ibnu Abdillahi Bun Baaz, moom moo bind téere bi. Ma demaat ci page bi ma nekkoon sànq, yaakaar naa 343 la wala boog ay côté 353 yooyu, page bi ma nekkoon sànq. Mu ngi nii, al imam, page 353 ci téere bi. Al imam Muhammad ibn Abdul Wahab daawatuhu wa siiratuhu. Mais xam nga Ahmed Lo, ndeysaan, Ahmed Lo ku xoromu la naka te. Ahmed Lo, xam nga am na benn waxtaan bu ma fi tegoon, Ahmed Lo doon ko def ci Muhammad ibn Abdul Wahab. Maanaam Ahmed Lo mënoon naa wax rek arab yi may wax kat, xam leen ne du samay arab, arabu Bun Baaz la. Maanaam yim wax ci waxtaan woowu noonu, arab yi yu ci bëri, maanaam Bun Baaz wax na ko fii nii, baat yim doon jëfandikoo. Lamma kaana alxadiisu an almuslixiina wadducaati walmujaddidin, gis nga, wa tadkir bi axwaalihim wa xisaalihim alxamida wa.
Bi axwaalihim wa xisaalihim alxamida wa acmaal. لما كان الحديث عن هؤلاء المصلحين المشار إليهم وعن أخلاقهم وأعمالهم وسيرتهم مما تشتاق إليه النفوس وترتاح له القلوب ويود سماعه كل غيور على الدين وكل راغب في دينغ وكل راغب في الإصلاح ولا وكل راغب في الإصلاح ويود سماعه كل غيور على الدين وكل راغب في الإصلاح والدعوة إلى سبيل الحق، رأيت أن أتحدث إليكم عن رجل عظيم ومصلح كبير وداعية غيور، ألا وهو الشيخ المجدد للإسلام في الجزيرة العربية في القرن الثاني عشر من الهجرة النبوية، هو الإمام محمد ابن عبد الوهاب ابن سليمان ابن علي التميمي الحنبلي. Waaye lii yëpp taxumaa jóg. Yim si wax ne maanaam muslix la, mujaddid la, dégg nga, cheikh la, garaat yim ko takkal yooyu yëpp yëpp yëpp, rajulun azim, waaju màgg la, muslixun kabir, kuy defaral la koo xam ne ku rëy la, daaiya xayuur. Yooyu yëpp taxumaa jóg. Man li ma tax a jóg mooy kii nii benn base di takkal ay garaat, reykatu nit la woon. Maanaam daraan rey ay rey yu bona bon sax. Man sànq ba may liir taarixu Najd damaa yéemu sax seen xalil. Léegi subhanallah, Bun Baaz, bu nu bëggee xam Muhammad Ibnu Abdul Wahab, comme yow ak moom bokku leen jamono, suñu ko bëggee xam taarixam, si yan téere la ñuy dellu, si yan téere la ñuy dellu pour mën a xam kan mooy Muhammad Ibnu Abdul Wahab? Bun Baaz ne wala qad kataba annaasu anhu kitaabat kathira ma bayna mujiz wa ma bayna mutawil. Nit ñi bind nañu si Muhammad Ibnu Abdul Wahab ay bind yu baree baree bari. Am na ñoo xam ne nag dañoo tënk rek, dañoo tënk, ah, waaye am na ñoo xam ne nag dañoo guddal de. Wa laqad afradahu kathiru min annaasi bi kitaabaat xatta almustashriquuna katabu anhu kitaabaat kathira wa kataba anhu axarun fi asnaai kitaabatihim an almuslixin. Am na ñoom ba ñuy bind almuslixuun boole nañ sa Muhammad ibn Abdul Wahab tarjamaal ko. Wa fi asnaai kitaabatihim fi taarix wasafahu almunsifuuna minhum bi annahu muslixun azim wa bi annahu mujaddidun lil islam wa bi annahu ala hudan wa nuur min rabbihi. Waa léegi Bun Baas gaawee, man loolu du sama thème. Sama thème mooy xare yi nga xam ne wahabiste yi doon nañ ko xare, rey gin doon rey ay jullit, loolu laa bëgg a waxtaane. Léegi Bun Baas, man dama lay laaj ban téere laay dem pour mën a xam xare yi nga xam ne jullit ñi doon nañ ko xare di ko attaqué ñi nga xam ne dañuy wax laa ilaha illallah, di wax Muhammadu Rasulullah, màndargay lislaam feeñ ci ñoom, ñuy jullee ko woor. Loolu laa bëgg a xool. Ma lay laaj nag si ban téere lay dellu. Bun Baas, Ibnu Baas na nag wa min jumlatihim al muallifu al kabir, wala wa min jumlatihim al muallifi al kabir Abu Bakr al Cheikh Hussein Ibnu Ghannam al Ihsaa'i. Wa min jumlatihim al muallifu al kabir Abu Bakr al Cheikh Hussein Ibnu Ghannam al Ihsaa'i. Kon al Cheikh Hussein Ibnu Ghannam al Ihsaa'i. Kon Cheikh Hussein Ibnu Ghannam al Ihsaa'i. Kon yam daan xare ku ñuy wax Abu Bakar al Cheikh Hussein Ibnu Ghannam al Ihsaa'i. Léegi man nag sama waxtaan, rey gi Muhammad Ibnu Abdullah doon rey, duma génn téere bi muy taarixu Ghannam bu Hussein Ibnu, taarix bu Hussein Ibnu Ghannam mooy benn. Kon jàpp leen, Bun Baas moo ne ñu dem ci téere bi.
Kon daal maanaam tey doo dem ci téere sufiyanke, doo leen sosal, mais seeni bari seeni mari jeex ngeen di dem ñoom seeni maraaja.
Déedéet, déedéet, du ma dem ci benn téere sufiyanke, du ma dem ci benn téere sufiyanke. Maanaa Donte nag man sufiyanke yi ay siqaleen ci man, liñ wax ci Muhammad ibn Abdul Wahab lépp gëm naa ko, waaye nag comme dañuy waxtaane koo xam ne boo man mi koy waxtaane gëwma ko, su ma demee ci téere boo xam ne ña ko bind nekkunu ay delluwaay ci moom, mën nañ na déet kii day sos. Mais bu ma taalee sama caméra indi ibbi téere boo xam ne mooy taarixu Xannaam, loolu sax turam la gu siw, waaye am na beneen tur, dinaa ko wax ci kanam. Téere boobu benn base bun base ne ki ko bind kat al mualliful kabir, taalif kat bu mag la, ñu koy wax Aboubacar al Cheikh Hussein Ibnu Ghannam al Ihsaa'i. Bun base wax loolu, kon jàpp naa ne li may wax nii du ay Très bien, allahu akbar.
shahidun min ahliha.
Wa shahida shahidun
Yaa wuuteeg docteur Lo. Docteur Lo de bi Ibnu Taymiya sosalee Talamsaani.
Allahu akbar.
Tam waxoon ne moom wax ci sufiyanke seeni masdar la koy jëlee.
Waaw.
Boobu de Ibnu Taymiya la
jëli ji. Déet, waroon na mën a bañ de sufiyanke de booy wax si ñoom waroon ngaa mën a am ak maanu nag dem ci seeni téere ñoom liñ bind nga wax si. Mais di dem ci
rek mooy mën a meew, xam nga loolu rek mooy mën a meew ne yow looy wax ci ñoom nga ko jëlee ba pare dem ci noonam Ibnu Taymiya ne moo wax lii. Ba pare ay cuujam naan Ibnu Taymiya si xala.
Ok. Mu ngoog. Waaw kay, jërëjëf seen Xalil. Léegi loolu mooy kon benn téere bi nga xam ne dama siy dellu, mooy taarixu Xannaam. Ñaareel ba, dégg nga, xoolal Xuseyn Ibnu Xannaam Ibn Baas da koo tagg, fa xad kataba an haza cheikh fa ajaada wa afaada, bind na si sëriñ bii di Muhammad ibn Abdul Wahab. Kon Muhammad ibn Abdul Wahab seen sëriñ la. Fa dégg nga, faqad kataba an haza cheikh, bind na ci sëriñ bii de. Sëriñ bi mooy kan? Muhammad ibn Abdul Wahab. Xuseyn Ibnu Ghannam, Bun Baas nee na bind na ci moom, fa ajaada mu rafetal, waaye wa afaada mu jëriña, wa zakara siiratahu wa zakara gazawaatihi, mu tudd siiraam ba pare tudd ay xareem. Ndax moom kese la si ñu bind si Muhammad ibn Abdul Wahab? Mu ne déet, wa minhum aydan al cheikh Othman Ibnu Bisr. Am na ku ñuy wax Ousmane Ibnu Bisr, moom tamit bind na si sëriñ bi di Muhammad ibn Abdul Wahab si ban téere? Fii kitaabihi Unwaanul Majdi, téere bu ñuy wax Unwaanul Majdi. Kon ñaari téere yi daal du ma si génn: taarixu Najd bu Xuseyn bu Aboubacar al Cheikh Xuseyn Ibnu Ghannam, ñaareel ba itam Unwaanul Majdi. Ñaari téere yi du ma si génn si leeral ni Muhammad ibn Abdul Wahab moom ak ñi ko doon topp dañ doon rey nit ñi si ay fas, si reyin yoo xam ne reyin yu jéggi doyo, yu ñaaw sax. Léegi avant loolu, sëñ Xalil, boo ma ko jéggalee, boo ma ko jéggalee, ma wax sunu borom lan la, maanaam aayaat yi nga xam ne sunu borom dasee wax danger bi nekk si rey bakkan, danger bi nekk si rey bakkan. Sunu borom nee na: wa man yaqtul muminan mutaammidan fa jazaauhu jahannamu xaalidan fiha wa gadiba allahu alayhi wa laanahu wa aadda lahu azaban aziman. Sunu borom nee na: wa man yaqtul, képp koo xam ne rey na, muminan, aji gëm, mutaammidan, te tey ko. Te dinaa la génn léegi si téere yi ma la wax nii ay rey yoo xam ne moom reyu tayeef la, tey reyuk maa tey. Fa jazaauhu, kooku fayam, jahannamu, mooy safara jahannam, xaalidan, mbir mu muy aji bel, fiiha, si safara sa. Te kooku kat rey benn aji gëm te tey ko, wa gadiba allahu alayhi, Yàlla mere na ko, wa laanahu, rëbb na ko, wa aadda lahu azaban aziman, te mu ngi koy waajalal mbugal gu màgg.
Allahu akbar.
Te naa la indi léegi ay rey yoo xam ne si ñaari téere yi ma la sital nii, rey yoo xam ne dañ ko doon rey ay nit te ñoo ko tey nag. Maanaam xam nga bu doon juum te sax nga ne dañoo juum.
Xanaa ñooñu duñ ay jullit?
Dinaa la tamit wan ne la ñooñu ay jullit lañ. Ba dinaa la si génnal sax koo xam ne si biir jumaa lañ ko fekkee rey ko.
Juma te yonent bi wax ne umirtu an uxaatila naas hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah wa yuqimu salaat wa yutu zakat. Fa iza faalu zalika asamu minni dimaahum wa amwaalahum wa xisaabuhum ala llahi taala. Yàlla leen war a isaab. Nga ne ci biir jàkka mu rey fa nit.
Waaw, wallahi, loolu naa la ko
La ilaha illallah. Yéen ñi ci suuf, tapote leen.
Si téere boobu nag, si téere boobu maanaam man li may wax si ñoom moom duma waaw seeni téere ñoom.
Tapote,
Dama bëggoon indi aaya rey yi rek pour gars yi xam ne rey bakkan maanaam du lu ndaw daal. Boo demee si suratul maida, sunu borom wax na fa ne min ajli zalika katabna ala bani israila annahu man qatala nafsan bi gayri nafsin aw fasadin fi l ardi fa ka annama qatala annaasa jamian wa man axyaaha fa ka annama axya annaasa jamian wa laqad jaatuhum rusuluna bilbayinati summa inna kathiran minhum bada zalika fi l ardi la musrifun. Sunu borom ni loolu moo tax ñu bind ci bani Israil ne képp koo xam ne dafa rey benn bakkan ci lu dul bakkan, wala mu yàq ci suuf si, wala mu yàq yàq. Te dinaa la génnal léegi ci téere bi ma la siteel ni yàq bi nga xam ni wahabis yi dañ koy yàq.
Wax nga ñett fan de.
Waaw, loolu naa ko génnal ci téere boobu noonu, yàq gi ñuy yàq. Sunu boroom ne ku rey benn bakkan ci lu dul bakkan wala mu yàq ci suuf si, kooku fa ka annama qatala nnaasa jamian. Benn bakkan boo ko reyee ci lu dul bakkan wala nga yàq ci suuf si, sunu boroom nee na kooku dafa mel ni rey na nit ñépp, dafa mel ni rey na nit ñépp. Waaye wa man axyaaha, képp ku dundal benn bakkan, fa ka annama axya nnaasa jamian, dafa mel ni dafa dundal bakkan yépp.
Yàlla fonk doomu
Moo tax ba allahu akbar, moo tax sunu ba Muhammad ibn Abd ak ñi ko topp di bind ci ay fatawa naan rey leen sufiyanke yi. Loolu suñ Xalil yaa ma gën a xam, rey leen sufiyanke yi. Boobu mag ñi ñu ngi bind seeni téere naan jox leen lekk ak ñam jaamu Yàlla yi.
Naan irham jami'al wara.
Irham jamii al wara yaa haadiyan radaa. Maanaam ba wahabis yi di bind seeni téere naan rey leen sufiyanke yi, fekk na boobu Serigne Touba bind ci téereem naan yërëm leen mbindeef yi.
Ba yërëmaale
Irham jamii al wara. Waaw, ba wahabis yi sax dugal leen ci biir.
Bu doon maay sëriñ bi, dama naan irham jami'al wara illal wahabiyun.
Waaw.
Irham jami'al wara illal wahabiyun.
Waaw. An'am qul taalaw atlu ma xarrama rabbukum alaykum alla tusriku bihi shay'an wa bilwalidayni ihsanan wala taqtulu awlaadakum min imlaaqin nahnu narzuqukum wa iyyahum wala taqrabu alfawaxisha ma zahara minha wa ma batan wala taqtulu nafsa allati xarrama allahu illa bilxaqi zalikum wassaakum bihi laallakum taaqiluun. Sunu borom ne kaay leen ma jàngal leen li nga xam ne sunu boroom ci boppam moo ko xaraamal ci yéen, bu leen bokkaale ak Yàlla dara, waaye dee leen rafetal seeni wayjur, dee leen rafetal seeni wayjur. Te dinaa la génneel ci ñaari téere yii ma la siteel ne la Muhammad ibn Abdul Wahab waajuram rafetalul woon ci moom de, ndax bam tàmbalee daawa bi, waaw, waajur bi daf ko koo tere, da koo tere daawa bi, mais mu dëgër bopp rek ne du ko bàyyi.
Kon kay lii tax gone yi naan bu la sa bàyyi tereeg bu la sa kii bul faale dara. Dégg naa xaliloo wax ko.
Ah.
Waaw, naan say waajur nangam ak nangam, xam nga nekkate ñi ñooy sànq gone yi rek. Allahu akbar.
Wallahi, sunu borom ne rafetal leen seeni ñaari waajur. Muhammad ibn Abdul Wahab baayam mere ko ba génn àdduna, lam ko doon tere bam faatoo mu continuer di maanaam di ko def. Wala taqtulu awlaadakum min imlaaqin, bu leen rey seeni doom ngir ñàkk. Nahnu narzuqukum wa iyaahum, ñoo leen di wërsëgal di wërsëgal seeni doom. Wala taqrabu alfawaxisha ma zahara minha wa ma batan, bu leen jege ñaawteefi yi si feeñ ak yi si nëbb. Wala taqtulu, bu leen rey an nafsa allati xarama allahu illa bilxaqi, bakkan boo xani sunu borom dafa xaraamal ku ko rey lu dul ci dëgg. Zalikum wasaakum bihi, lii kat la leen di dénk, laallakum taaqiluun, ngir ngeen mën a xellu.
Allahu akbar.
Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Demal ci suratul Isra: wala taqtulu nafsa allati xarama allahu illa bilxaq wa man qutila mazluman faqad jacalna li waliyihi sultaanan fala yusrif fi lqatli innahu kaana mansura. Wallazina Laa yad'uuna ma'a Allahi ilahan axar wala yaqtuluuna annafsa allati xarama Allahu illa bilxaqi wala yaznuun wa man yafcal dalika yalqa athaaman. Yaa ayyuha nabiyu ida jaaka almuminaatu yubaayi'naka ala an laa yushrikna billahi shay'an wala yasriqna wala yaznina wala yaqtulna awlaadahunna wala yatiina bi buhtaanin yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihinna wala yacsinaka fi macrufin fabaayichunna wastaghfir lahunna Allah inna Allaha gafurun rahim.
La ilaha illallah.
Yow yonent bi, bu jigéenu jullit ñi dikkee ci yow ngir ne dañuy jaayanteeg yow na duñu bokkaale ak Yàlla dara, duñu sàcc, duñu njaaloo, duñu rey seeni doom. Gis nga rey, duñu rey seeni doom te duñu def lu bon, duñu def ñaawteef. Dégg nga, duñ la mooy ci benn njekk. Na nga jaayanteeg ñoom te nga sàkku te nga jéggalul leen Yàlla, te nga ñaan Yàlla mu jéggal leen. Yàlla ku bari njéggal la te bari na yërmande.
Yàlla.
Léegi nag ñu dem kon aay yii ma la wax nga xam ne rey sa waay, rey bakkan sëñ bi loolu ki ma rey. Léegi nga xool ñoom nag ni ñu yombalee rey nag, ñu ne ni ñu yombalee rey ñoom.
Wa ghadiba Allahu alayhim moo ma tiital. Ku ko def kon wa ghadiba Allahu alayhim.
Wallahi wa ghadiba Allah, Yàlla mere na la de. Te ñoom rey yoo moo gën a yomb si ñoom rey nit. Loolu nag laa bëgg a génnee si seeni téere. Léegi nag laata loolu lépp, téere bi ma la wax sànq mooy ban téere laa wax ci woon sax? Unwaanul Majd bu waaw, ak Unwaanul Majd, waaw, bu Ibnu Bisr. Soo demee si Unwaanul Majd boobu, ba muy tarjamaal al Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahab, moom Ibnu Bisr lu mu wax dafa ne kaana huwa allazi yujahizu al juyuusa wa yabcasu saraya wa yukaatibu ahlal bulda wa yabcasu saraya wa yukaatibu ahlal bulda. Ñi daan dem di raye ji moo leen di préparé.
Ëppatal.
Maanaam soldaar yi nga xam ne ñoom ñooy yore seen ngànnaay dem pour song ji, pour dem di attaquer ji, Muhammad ibn Abdul Wahab moo leen mooy pare soldaar yi.
Maanaam ci ndigalam lañ koy defee.
Soldaar yi.
Maanaam ci ndigalam lañ koy defee.
Maa ngi jégalu, damaa bëgg a wàcc envoyé la vidéo boobu, ndax lii dafa mel ni fi mu toll nii ak tere gi leen ko yonente bi teg, tere bi leen ko yonente bi tere ak fi mu toll nii dafa mel ni vidéo Ahmed Lo boobu daa mel ni mënta ñàkk ci waxtaan bi. Comme moom moo waxal boppam ci ne
ku mën a ku oyof xol bay boo nga wut musuwaar ak lu saf suukar.
Waaw, léegi dama la ko bëgg a envoyé, dama la ko bëgg a yónnee nga teg ko ci live bi, xamal carrément ne docteur Ahmed Lo ci boppam waxal na ko ci làmmiñu boppam ne yonente bi moo tere ne leen képp ku bëgg a dugg Màkka yor ngànnaay nee leen ko ab yonentam daf koo tere te moom rek la ko Yàlla daganaloon. Waaw, vidéo boobu dafa mel ni mat na ñi nekk fii déglu ko, dama xam naa damay wàcc envoyé la ko doog a yëgaat, ndax loolu mat naa teg fii incha allah. Maa la ko yónnee nii léegi.
Bismillah, suñ Xaadim wéyalal.
Aywa, léegi mu ne ba muy tarjamal Muhammad ibn Abdul Wahab, mu ne kaana huwa allazi yujahizu aljuyuusa. Dégg nga ko, kaana huwa allazi yujahizu aljuyuusa.
Firil ñu ko ci olof mu xam maanaam armée yi.
Dama bëggoon taf li may wax nii kay, dama ko bëggoon génne.
Yóbbu la ci kër gu mag gaa mag.
Waaw, dama ko bëggoon génne ndax.
Te preuve rek fii lu waay di wax.
Maa ngi ci Unwaanul Majd bu Ibnu Bisra.
Wallaahi tàppate leen. Tey tàppate wu leen de waa xel ko. Bu fi gaa yi dikkee ba yàq live bi dañuy ñibbi dem tëdd rek. Sama yaram tàng na te commencé guñ. Sama yaram daw na.
Wallahi ah xam naa ne ku Yaramam gaaw a daw moom bu yeboo mu kii.
Aaya yi nga fi wax léegi, suñu borom ni ñoŋalee dereti doomu aadama, rawatina dereti jullit. Nga sëgg ci jullit ñi mel ni ku yor say melentaan rek di tàpp di tàppar ñi rek.
Wallahi.
Muhammad ibn Abdul Wahab ak mbokkam yi, est-ce que jàppee wuñu ay melentaan?
Est-ce que
Allahu akbar. Ah, damaa jaaxle kat. Xanaa yenn yi melentaan sax war nga ko sa reyee neen.
Léegi maa ngi si, dégg nga ko. Unwaanul majd fi taarixi Najd. Unwaanul majd fi taarixi Najd. Léegi Ibnu Bisr dalay wax dajeg Muhammad ibn Abdul Wahab ak Muhammad ben Saoud. Moom la lay wax ni gisoo ak Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahab.
Allahu akbar. Fa ajaaba Cheikhuna zalik. Ibn Saoud.
Yaa ngi gis al Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahab, al liqaau bayna al Cheikh wal imam Muhammad ben Saoud. Léegi téere bi mooy téere bi ma la waxoon ne la Bun Baaz ci boppam ci téere bi lañu delloo woon pour wax ne ki ko taalif ku màgg la, koo xam ne ku nuy dellu la ci moom ci xam jaar-jaaru Muhammad ibn Abdul Wahab. Mooy dégg nga, mu ngi nii: unwaanul majdi fi taarixi Najd, al juzul awwal, taalif al muarrix sayid Cheikh Ousmane Ibnu Abdillah Ibnu Bisr an Najdi al Hanbali. Gis nga ko noonu. Aywa, léegi ñu dem page 34. Page 34. Sànq li ma doon expliquer noonu mooy al liqaau bayna cheikh wal imam Muhammad ben Saoud, mooy daje bi Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahab dajeeg al imam, maanaam njiit la kan, Muhammad ben Saoud. Ndax sëñ Xalil, ñoom ñaar ñu ngi daje dëkk bu ñuy wax ad-Dir'iyya si Najd, foofu noonu lañ daje ñoom ñaar. Ndax Muhammad ibn Abdul Wahab bëri na ay dëkk yoo xam ne jaar na fa, maanaam bu fekkonte ne dañuy wax dunduk Muhammad ibn Abdul Wahab ba mu commencé jàng xam-xam ak fi mu jaar ak yooyu noonu, dëkk yim jaar, mais comme si rey yi la ñuy nekk, moo tax foofu noonu duma xóotal si loolu. Mais ñu xam ne daal Muhammad ibn Abdul Wahab, maanaam ba mu tàmbalee daawaam, daawa bi nag da koo teel a commencé, ba mu commencé sàkku xam-xam la commencé def daawa, ba mu tàmbalee, ba maanaam ba mu nekkee taalibe ilmi, ba mu nekkee kon day sàkku xam-xam, maanaam la commencé takfiir jullit ñi, di leen génnee ci lislaam. Attey sharia yi mu koy wëyal ci loxoy boppam, attey sharia yi mu koy wëyal ci loxoy boppam, ba dëkk yu bari, dëkk yim dem yu bari dañ koo génnee ci dëkk yooyu. Ba mujj gi nag mu ñëw Dir'iya. Dir'iya nag ci la dajeek Muhammad ben Saoud, Muhammad Ibnu Saoud, mu ngi dajeek moom ci Dir'iya.
Wallaahi.
Dir'iya la dajeek moom. Maanaam li tax ma indi commencement bi fii pour ngeen comprendre ni maanaam xare yi yin doon xare, ñaar ñii ñoo ko sekkoon, Muhammad ibn Abdul Wahab ak Muhammad ben Saoud, ñoom ñoo sekkoon xare yi. Kii moo nekkoon ci wàllum àdduna gi, kii moo doon mbubboo diine ji. Kii moo nekkoon ci wàllum àdduna ji, kii moo nekkoon ci wàllum diine ji. Léegi kan moo doon joxe ordre Si ñu dem xeexi ji, ñu dem rey ji, kan moo doon joxe ndigal? Ndax buur bi moo doon joxe ndigal pour ñu dem xeexi ji, wala Muhammad ibn Abdul Wahab ci boppam mooy wax na dem leen ngeen song ji dëkk sàngam, ngeen xeex ak ñoom?
Ah.
Waa kay, ku doon joxe ndigal li? Léegi ñu xool, aywa. Summa amara alcheikhu bil jihaadi. Lii leer na. Kan mooy joxe ndigal, sëñ Xalil? Ah, summa gannaaw ga, amara si la digle nag, si la santaane. Kan moo digle? Alcheikhu, sëriñ bi mooy Muhammad ibn Abdul Wahab. Lan la digle? Bil jihaadi, si jihaad. Sëriñ bi joxe na ndigal si lan? Si jihaad. Kon sëriñ bi joxe na ndigalu jihaad. Kon ñu xam ni dem gi ñuy dem di attaqué ji, di xare, di xeex, ki joxe ordre bi si boppam mooy Muhammad ibn Abdul Wahab. Kon ngeen jàpp ne ku nu rey rek, masul bi, maanaam responsable bi mooy Muhammad ibn Abdul Wahab. Kon maa ngi si unwaanul majd bu Ibnu Bishr. Léegi ñu dem si taarixu Najd, taarixu Najd.
Waaye gars yi, tàppate leen lii waaye te partagé ko.
Léegi téere bi mooy taarixu Najd ba tey, maanaam lii beneen téere la. Xaa ma indiwaat première page bi.
Nay leer de.
Taarixu Najd, kan moo ko bind? Al Cheikh al Imam Hussein Ibnu Xannaam. Maanaam gis nga kii nii, kii mën a bindal téere bi nii, taalibey Muhammad ibn Abdul Wahab la, bokkoon ci ñi ko jege. Naka noonu itam téere bi si ndigalam la ko bindee, si ndigalam la ko bindee. Ñu dem ci page 95 ci téere bi, page 95. Ate ñu xool alxazawaat, mooy xare yi. Léegi nag Muhammad ibn Abdul Wahab joxe na ordre, ndigal, aca jihaad, dem leen, nan dem jihaad. Après nag si téere bi di nga xam ñan la doon jihaadal moom, ñu doon xeexal. Xiina bada al cheikh Muhammad ibni Abdul Wahab, Muhammad ibnu Abdul Wahab yukaatibu min baldati Dirciya ahla albilad almujawara wa ru'asaiha wa ulamaiha bidacwatihi wa yaxudduhum ala ittibaaci sharci llahi wa sunnati rasulihi. Arsala huwa wal amir Muhammad bin Saud ila Daham ibnu Dawas raisu balda arriyad liyattabica tariq alxaq wa yandamma ila aljamaati. Mbokk yi, dama bëgg ngeen seetantal bu baax. Ba nga xamee ni sëriñ bi tàmbali na, maanaam Muhammad ibn Abdul Wahab, dañ koo fonk nag, moo tax duñ ko sàllalu, dégg nga. Al cheikh mooy sëriñ bi, boo déggee al cheikh rek mooy Muhammad ibn Abdul Wahab. Ba nga xamee ne Muhammad ibn Abdul Wahab tàmbali na di bindante, yu kaatibu di bindante, xam nga kaataba mooy bindante na. Kon dañu koy bind, moom tamit mu bind, loolu mooy kaataba. Bu dee kataba mooy bind na. Kon yu kaatibu dañu koy bind lettre, mu radd, maanaam mu delloo lettre, wala moom mu bind lettre, ñu delloo ko lettre, loolu mooy yukaatibu. Ba nga xamee ne Muhammad ibn Abdullah tàmbali na di bindante min baladi Diriyati, tukkee si dëkk boobu di Diriya. Diriya waxoon naa la ko sànq, Diriya mooy dëkk bi nga xam ni Najd la nekk. Muhammad ibn Abdul Wahab fa la dajeeg Muhammad ben Saud. Ahlal bilad al mujaawara, dëkk yi nga xam ne ñoo dend ak Diriya boobu, lu si mel ne Xoraymilaaw ak Sarmadaaw ak dëkk yooyu nga xam ne dafa dendanteeg Diriya. Wa ru'asaiha wa ulamaiha, allahu akbar, muy bindanteeg njiitu dëkk ya ak boroom xam-xamu dëkk ya. Kon boo xoolee wa ulamaiha, kon am na ay boroom xam-xam yoo xam ne ñu ngi doon bind Muhammad ibn Abdul Wahab ay lettre, Muhammad ibn Abdul Wahab tamit di leen bind ay lettre. Am na ay boroom xam-xam yoo xam ne ñu ngi doon bind Muhammad ibn Abdul Wahab ay lettre, Muhammad ibn Abdul Wahab tamit di leen bind ay lettre. Mën naa laa tuddal ci boroom xam-xam yooyu nga xam ne maanaam ay boroom xam-xam yu mag lañ woon, Nga xam ne musuñoo ànd ak Muhammad ibn Abdul Wahab si daawa bii nii. Wala sax ma ne la Muhammad ibn Abdul Wahab boroom xam-xam yi mu jamonoon tel ñu si bëri danoo weddi woon, dañ maanaam dañoo weddi woon daawaam bi, dañ koo weddi woon. Boroom xam-xam ñi nga xam ne ay boroom xam-xam lañ woon ci jamonoom. Mën naa la see jox exemple ku si mel ni Souleymane Ibnu Suhaym, bind na risaala di radd Muhammad ibn Abdul Wahab. Mën naa laa jox ku ñuy wax Ibnu Afaliq, dégg nga, bind na lettre di si radd Muhammad ibn Abdul Wahab, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ci ay borom xam-xam. Dégg nga, Ahmad al Qabani al Bisri moom Muhammad ibn Abdul Wahab ñoo bokk jamono, bind na ab lettre, nan la ko tuddee? Faslul xitaab fi raddi dalalaat ibni Abdul Wahab. Muhammad ibn Abdul Wahab ci boppam fereeram bu mu bokkal, maanaam fereeram boo xam ne ñoo bokk, muy Souleymane ibn Abdul Wahab, après dinaa ci ñëw. Souleymane ibn Abdul Wahab boobu ci boppam moom tamit bind na lettre di radd Muhammad ibn Abdul Wahab, as-sawaa'iqul ilaahiya fi raddi ala al-wahabiya, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ci ay boroom xam-xam yoo xam ne du ñu jeex. Kon ñu xam ni
loolu olof naan ku tëfli nga tooy de, ku ñëpp tëfli nga tooy.
Waaw, maanaam moom ba mu tàmbalee daawa bi, ñi nga xam ne am nañu xam-xam ba noppi tabaxur si, maanaam géeju si, dañ koo teel a wax ne ko stop, sa daawa bii ngay def nii kat, lii ngay woote nii du maanaam nekkut manhaju salafi saalix si daawa. Salafi saalix nii ngay daawaa nii ak ni ngay takfiiree ak ni ngay takfiiree jullit ñi di leen génnee si lislaam, manhaj boobu noonu bokkut ak manhaju salafi saalix. Ñu rad bind ay téere raddu ko. Moom Muhammad ibn Abdul Wahab tam mu bind ay lettre di leen tontu.
Dëgër bopp la.
Waaw, wa yaxudduhum ala ittibaai sharci llahi wa sunnatihi. Ibnu Gannaam ne mu leen ni ñaax si topp sharia Yàlla ak sunnaam. Arsala yónnee na huwa moom wal amir Muhammad bin Saud ila Daham ibnu Dawas raisu balda ar Riyad. Maanaam Daham ibnu Dawas moo nekkoon njiitu dëkk bu ñuy wax Riyad. Kon jàppal loolu, Daham ibnu Dawas moo nekkoon raisu dëkk bu ñuy wax Riyad. Léegi lan la ko Muhammad ibn Abdul Wahab bind lettre? Da koo bind lettre li yattabia tariqa alxaqi, mu topp yoonu dëgg, wa yandamma ila aljamaati, te mu bokk nag si seen mbooloo.
Tariqa laa dégg de, ba tariqa.
Tariqa, waaw, mu bokk si seen tariqa. Maanaam moom lettre yi mu doon bind, lettre yi xam nga lan la siy bind? Day bind si lettre bi boroom xam-xami na leen yéen da ngeen war a ñëw indimam ci sama jamaa, maanaam bokk ci sama tariqa, jaayanteeg man, ndax man maay mujaddid, maa ñëw yeesal diine ji, xamoo leen woon tawxid. Bëgguma dugg ci loolu ndax bind na ay téere wane ne moom rek moo xamoon tawxid, moo xam lan mooy laa ilaaha illallaah, moo xam lan mooy Muhammad rasulullah, ñeneen ñi dañ koo réere. Léegi nag nañu ñëw jaayanteeg moom dugg ci tariqa bi. Wa yandamma ilal jamaati. Waa léegi seen xalil bokk ci ab tariqa, maanaam bind nit lettre ne ko kaay nga bokk ci sama parti, kaay bokk ci sama tariqa. Ndax nit ki amul droit ne la yow kat sa tariqa kat man damaa gis ne du tariqa bu baax, kon wala boog man wala ma ne la yow sa tariqa kat aw ma man bokkuma si, maanaam bokkuma si sa tariqa, loolu nit amu si droit. Convaincre
woo ma.
Très bien. Iqnaa oo maanaam li nga may woo ni man convaincre ma, topp mënuma koo topp. Kon lettre yi mu doon bind, da doon bind lettre yi, ki njëkk a bind lettre mooy Daham ibnu Dawaas, nga xam ne moo nekkoon njiitu dëkk bu ñuy wax Riyaad. Ngir lan? Ngir mu bokk ci seen mbooloo bi, maanaam mu topp tariqal xaq, tariqa dëgg bi. Maanaam ñoom dañoo jàpp ne seen tariqa mooy tariqa bu baax, mooy tariqa dëgg.
Allahu akbar.
Léegi nag nañ nit ñi ñëw dugg ci tariqa bi. Moo tax wahabiste moo lay bàyyiloo tariqa, dugal la ci tariqa. Maanaam moo lay bàyyiloo tariqa ba pare ñëw na la aca ñëw topp, ñëwal dugal ci tariqa.
Moom mbaa du la forcer, dina la may nga mën a tànnal sa bopp.
Aca léegi ñu xool ba mu commencé bind lettre nag, am na ñoo xam ne nag dañoo bokk ci tariqa bi, dañoo dugg ci tariqa bi.
Wa kaana awalu idaihi gadruhu bi ahli manfuuxa, wala wa kaana awalu, dégg nga, idaihi, waaw, gadruhu bi ahli manfuuxa. Léegi daxaam la lay wax moom, daxaam bi ma la doon wax sànq, njërbeenug nooneelam, maanaam wane gi mu wane ne dafa contour tariqa bii di tariqa wahabiya, da koo contour, maanaam tariqa bii Muhammad ibn Abdul Wahab di woote, di woo nit ñi, di bind ay lettre ngir nit ñi ñëw dugg ci tariqa bi par la force. Daxaam wane ne moom dafa contour tariqa boobu, wane ko. Waaye nag ahlu manfuuxa atum 1159 si gàddaay bi, wa kaanu qad lubbu daawata cheikh Muhammad ibni Abdul Wahab wa daxalu fi taati al amir Muhammad ben Saoud. Ahlu manfuuxa ñoom wuyu nanu wooteeg sëriñ bi Muhammad ibn Abdul Wahab. Woote bi ñoom nangu nañ ko, wuyu nañ ko, ñu dugg si topp amir bi Muhammad ben Saoud. Léegi nag ñu ne d'accord nañ si topp amir bi. Ahlu manfuuxa.
Te moom jébbalu nañ.
Léegi nga xool, waaw, dëkk boobu moom jébbalu nañ. Waaw, très bien sëñ Xalil, dëkk boobu jébbalu nañ. Ah, topp nañu Muhammad ben Saoud mi nga xam ne mooy amiru Dir'iya. Daawa Muhammad ibn Abdul Wahab, lim leen di daawa, lim leen di woo, nangu nañoo jaayanteeg Muhammad ibn Abdul Wahab. Léegi nag nga bàyyi xel ñi nga xam ne nangu ñoo jaayanteeg Muhammad ibn Abdul Wahab, maanaa dañ ne déedéet, ñun duñ topp Muhammad ibn Abdul Wahab. Ñooñu nag jàppal ne ñooñu nag ñooy yéeféeri. Waaw kay, ñooñu ñooy yéeféeri. Waaw, ñoom ñooy ay yéeféer. Maanaam ñooñu nag après dinaa la wax nag naka la ñuy jëflanteeg ñoom. Léegi daxaam mi ma la doon wax sànq, daxaam nga xam ne daxaam xam nga moom rais la woon, waxoon naa la dëkk bi mu nekk rais, moom daa lànk.
Moom Dafa lànk féeteerlu.
Waaw, comme rais la te moom bëri na ñoo xam ne dañ koo topp te raisu balda la. Daxaam dañ koo fekk si biir, maanaam paleem lañ ko fekk. Yaa ngi dégg?
Wallaay.
Jurixa daxaam jurxay ni, ñu daal di gaañ daxaam, maanaam daal di koy blessé ñaari blessé. Daxaam moom ñu blessé ko. Lu tax ñu blessé ko? Parce que dafa lànk, dafa ne du topp Muhammad ibn Abdul Wahab. Wa qutilat farasuhu, ñu daal di rey fasam, ñu rey fasam.
Ay waay.
Xoolal, gis nga animaux, maanaam ñii amuñu sax yërmande si animaux yi. Wa qutilat farasuhu moo tax ma marqué ko, ñoo rey fasu daxaam. Waa léegi yow kay blessé nga nit ki kay, blessé ko ñaari blessé, fas mi kay, fas bi bàyyi ko mu dem dund ji, mais lu tax ngay jël fas bi di ko rey? Te lépp nag xamal ne Muhammad ibn Abdul Wahab mooy masul bi, mooy responsable. Ndax sànq wax naa la fële na la amara bil jihad si taarixu Ibnu Bisr. Ñoo rey fasam. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na si benn xadis ne am na benn xale bu jigéen boo xam ne mbugal nañ ko si safara si sababu muus boo xam ne da koo tëjoon. Uzibat imraatun fi hiratin xabasataha xatta maatat, laa hiya ataamataha wala hiya saqataha, laa hiya tarakataha taakulu min xasaasi al ard, aw kama qaala alayhi salaatu wassalaam. Maanaam am na benn xale bu jigéen boo xam ne li tax ñu mbugal ko ci safara mooy dafa jàppoon benn muus, tëj ko, joxu ko lekk, joxu ko mu naan, ba muus bi faatu. Léegi nag nga jël nit blessé ko ñaari blessé ba noppi rey fasam.
Allahu akbar.
Fas bi moom lan la def? Lu fas bi def ba bañ koy rey?
Wallaay.
Léegi daxaam, falamma jahara daxaam bil adawati, daxaam nag ba mu manifesté ne man kat ànduma ak yéen ci seen tariqa, ndax tariqa bii ngeen di woote ni di takfir nit ñi, di leen génnee ci lislaam, ba pare di rey ay fas, ay animaux, nga leen ngay rey ay animaux, di rey nit ñi ci loo xam ne tegoo leen ko fenn, man kat bokkuma ci tariqa boobu. Wan kasafa gadruhu intadaba Muhammad ben Saoud Intadaba Muhammad ben Saoud li xarbihi. Léegi nag intadaba daa di sopp Muhammad ben Saoud li xarbihi ngir guerre ak moom.
Ah.
Ay waay Samba.
Ñëw ma rek nga ne damay xeex ak yow.
Waaw, léegi na day guerre ak moom. Kon gis nga ba tey bàyyil xel ni ñoom ñooy attaqué, maanaam ñoo lay fekk ne dañuy guerre ak yow, dañuy xeex ak yow. Léegi kon ñoo tooñ, maanaam gisal daxaam ba mu fësalee ne man bokkuma ci tariqa bi, seen tariqa bi ngeen wax nii man bokkuma ci, feeñal loolu nag. Léegi nag intadaba daa di sopp kan? Muhammad ben Saoud li xarbihi ngir guerre ak moom. Waaye lépp nag bàyyil xel sa la ma la waxoon sànq si Ibnu Bisr bi amrin min a Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahab, si ndigalu Muhammad ibn Abdul Wahab. Léegi fa wajjaha laylan jamaatan ila Riyad fa daxaluha wa ataw baaba alqalaati allati fiha qasru Daham fa shazabu albaaba bilminshaar wa daxalu bayta Nasir Ibnu Muammar wa Turki Ibnu Dawaas fa aqaru fihima ibilan kathira wa ramaw dahaaman birrasaas wa huwa fi illiyatihi summa aadu saalimin. Léegi nag xam nga nuñ def? Dañoo bàyyi ba guddi, dañoo bàyyi ba guddi ñu ñëw Riyad, daal di dugg Riyad, dem si baabul qalaa ba, mooy porte bu dëgër boobu nga xam ne foofu ngay njëkk a jaar pour mën a dugg si biir xasru bi, mooy biir palais bi, palais Daham bi. Ñu daal di tojote bunt bi, maanaam toj bunt, yàq bunt bi, daal di dugg si néegu Nasir Ibnu Muammar ak Turki yu Ibnu Dawaas, maanaam rey fa ay gileem, gileem yu bari ñu rey leen fa.
Gileem?
Waaw, ay gileem, ay gileem yu bari. Fa aqaru fiha ibilan kathira, rey ay gileem yu baree bari. Xam nga fee waxoon naa la rey nañ fa fas, maanaam ñëw si palais bi, dugg si biir palais bi ngir ne borom palais bi kat dafa nanguwul ngir bokk si sab tariqa, nga dugg rey ay gileem yu bari. Mais aqaru nag mën na yore ñaari maanaa. Mais ñaari maanaa yëpp baaxul.
Ah, bokkut ak du petit pois ko, maanaam boole ko petit pois.
Waaw, fa aqaru fiha ibilan kathira mën na nekk maanaa ñu def gileem yi ñu bañ a mën a jur, wala ñu rey leen rek.
Ñu tàpp leen daal.
Maanaam ñu, waaw, ñu tàpp leen wala ñu dagg seeni tànk ba mën a jot seen loos yi pour mën leen a loj. Te ñaari maanaa yooyu yëpp baaxul. Waaye xool leen liñ def Daham. Daham mi ne man bokkuma ci seenu tarixa, xam nga lan lañ def Daham? Waramaw dahaaman bir rasaas, ñu tiire Daham ay balu pistolet.
Balu pistolet.
Wallahi, waramaw dahaaman bir rasaas wa huwa fi illiyatihi.
Xanaa ci anglais yi lañ ko jëndee.
Waaw, moo tax gis nga yeneen histoire yi nga xam ne gars yi dañ na duñ ko laal. Histoire yooyu boo jàngee téere ngay xam ne biir téere yi sax dafa mel ni dafa am lu ñu siy nëbb loo xam ne bëgguñ mu leer.
Ki leen daan fournir arme yi.
Très bien. Mais boo demee si ñoom Ahmad Zeyni Dahlan si leen lay leeralal nag ba mu leer si sa bopp, parce que ñoom dañuy mel ni kuy rafetal histoire bi, fekk maanaa kiiwul, ndax ñoom balu pistolet yi fan lañ ko jëlee, fuñ ko jëlee, fuñ jëlee balu pistolet yi.
Ana naar ak tiire waate sax ñoom ay épée lañ daan yore ki jaasi.
Ak tamit yow ku ne la yow man tariqa bii ngay woote kat man ko maanaam bokkuma si, nga ne ko yow déet, jël ay bal tiire.
Xam nga lii rek mooy wane seen naafeq yi, dañ naan ñun sufiyanke dañuy saaga waatee ko dóoraate, te ñoom dañuy kilaate di jël bakkan. Ku ci gën a garaaw.
Mais nag saa yi ñii de dañuy kilaat, waaye nag Yàlla moom muccal na Daham, maanaam fekk boobu faatoogul foofu nag, maanaam fekk tiire nañ ay bal, wa huwa fi illiyatihi, fekk boobu mu ngi ci xasurom bi sax, fa muy nekk si xasru ba, ñu tiire ay bal tëf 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 tëf, xam nga. Summa aadu saalimin, gannaaw ga nag ñu dellu di way mucc. Léegi kon jàppal loolu noonu ñu def Daham mi nga xam ne daf ne moom kat seen daawa bi convaincre ko, du si bokk.
Kon daal maanaam jël nañ ba bakkanam fi mu ne wala gaañoo.
Léegi Non, de jëlaguñ bakkanam, maanaam dañoo dugg si biir palais bi. Yàqate foofu, tiire fa ay bal tëf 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 tëf, Mais boobu Daxaam mu ngi si biir.
Dañ leen agressé rek, xam nga ñu ay agresseur lañ. Ndax guddi sax looy bàyyi ba guddi jot nit ñi nelaw, sëñ bi ngay.
Guddi waaw, nga dugg foofu bombardé foofu noonu, xam nga jaay yëfu bandeeg yooyu, léegi tiire ay bal, xëbalaate, maanaam xëbal Daxaam pour bu xëyee mën a ñëw bokk si tariqa bi. Mais Daxaam nag dafa dëgër bopp.
Dong laay dégg li may gis Mali jamono ji kese laay dégg.
Mais Daxaam moom Daxaam loolu tiitalu ko.
Daxaam ab Baay Faal la.
Baay Faal la. Daxaam tiire nañ, def nañ lu ne. Daxaam bañ rek. Daxaam na leen seen tariqa bii moom duma si mës a bokk, xalaatuma ko sax. Maanaam tariqa boo xam ne da ngay takfiir di rayaate abadan. Waaw, Daxaam bañ. Mais fa muy mujj nag du neex de, da xool fa muy mujj rek. Daxaam léegi xola wa tawajjahu ila Riyad fanfalat rajulun min ali Xuraymila yuqaalu Abu Shayba min ali Daawud fa anzara Daxaaman wa jamaatahu. Léegi nag beneen yoon ñu ñëwaat Riyad, fa sabbaxahum Muhammad ben Saud wa jamaatuhu fa ida hum mustaidduuna, fa ida hum mustaidduun. Léegi nag bañ ñëwaatee Riyad, Muhammad ben Saud moom da leen fajaru, moom da leen fajaru.
Aywa.
Xam nga bee guddi la woon, mais bii nag da leen fajaru nag moom ak mbooloowam. Mais nag fekk ñoom nag ñu pare nag di leen xaar nag, fa iza hum mustaidduun.
Très bien.
Waltaqaw fi jawfi lbaladi wa lihaza summiyat waqatu dalqa. Ci digg dëkk bi lañ daje, moo tax ñu tuddee xare boobu waqatu dalqa. Faqtatalu qitaalan shadidan, ñu xeex xeex gu métti. Dégg nga léegi nag waltaqa Daham ibnu Dawaas maa Hamd ibnu Muhammad. Daham daje ku ñuy wax Hamd ibnu Muhammad, mook Daham ñoo daje. Daham mi ma doon wax mu ngi daje ku ñuy wax Hamd ibnu Muhammad ibnu Manis. Wa kaana faatikan fa taqaatala raajilayni, ñu jàkkaarloo dóorante. Fa daraba Hamd ibnu Muhammad Dahaman, Hamd ibnu Muhammad daa di dóor Daham darabaat bi sayfi, dóor ko ay dóor si jaasi, fii jasadihi si yaramam, wa rasihi ak boppam.
Ay waay.
Xatta ata Muusa bnu Isa alxirris ila Hamd ibni Muhammad min xalfihi fa qatalahu. Léegi nag Muusa ibnu Isa daa di ñëw si Hamd ibnu Muhammad mi dóor Daham mi lànk bañ a bokk si tariqa bi, tariqa wahabista. Hamd ibnu Muhammad daa di ñëw, dégg Moussa ibnu Isa daa di ñëw si Hamd ibnu Muhammad, bettee ko ginnaaw daa di koy rey. Fa najaa bi zalika Daham baada an ashrafa ala al mawti. Daham nag daa di muccaat gannaaw ba mu sëppee si di waaja sëppee si dee, maanaam gannaaw ba nga xamee ne daanaka tuutee desoon mu faatu. Maanaam Hamd ibnu Muhammad bii da koo bëggoon a rey, dóor na ko ay jaasi yu métti, te seen dëkk nag la leen fekk, dëkk boo xam ne Daham moo fa nekk rais. Waa dëkk bi génn na leen déet, sunu rais bii kat du ngeen dal ci kawam. Jàmbaar
la xanaa ab yéefar la woon.
Ah.
Ma ne Daham xanaa ab yéefar la.
Déedéet, Daham du yéefar, maanaam Daham ab jullit gu bañ a bokk ci tariqa wahabiya la. Ab jullit bu bañ a bokk ci tariqa wahabiya, parce que tariqa wahabiya ñoom Serigne Khadim Ndiaye Ben Bachir ñoom xam nañ ne maanaam wahab, maanaam ñoom pas-pas bi ñu amee du sax pas-pasu jullit. Ñoom xam nañ loolu, pas-pas bi ñu amee du pas-pas, loolu moom danger la jullit di bokk ci tariqa wahabiste.
Wallaay ndax ñoom yàlla joy taañaañal moom. Yàlla joy taañaañal ko ma ci woo ma lànk.
Yàlla joy lan?
Taañaañal di fayi fayi di daw di wëy.
Ah, kon loolu seen tariqa bi loolu la.
Ah, rabb samaawaati dañ ko war a saxalal sifatul harwala.
Subhanallah. Déet waay, daw daw nga wax te daw maanaam yàlla juy daw. Ah, kon ñoom gëm nañ loolu.
Fiddi kay takk mbaar.
Ah, loolu de xanaa kon loolu moo tax kay Daham kay loolu moo tax mu ne kon du bokk ci tariqa bi.
Ah, ma am fulla.
Parce que ñoom kon tawxiid bi ñuy wax ni tawxiid bi dafa am maanaam tawxiid gu ñuy wax kon ay yàlla juy daw ak. Subhanallah. Man kay maa ngi doog a xam li tax Daham dëgër bopp rek na du si bokk. Ñi kay seen léegi xoolal, wa kaana min azam ma azhara nifaaqa Usmaan ibnu Muammar. Léegi nag Usmaan ibnu Muammar, Usmaan ibnu Muammar Ousmane Ibnu Muammar annahu arsala ila, gis nga li gën a feeñal nifaaqam mooy annahu arsala ila Ibrahim Ibnu Suleyman amiru Sarmada wa amarahu an yarkaba ila Daham maa jamaatihi wa yuzayinu lahu al ittifaq maa Ousmane. Li wane Ousmane Ibnu Muammar mi ab naafiq la mooy Ousmane Ibnu Muammar dafa yónnee si Ibrahim Ibnu Suleyman mi nga xam ne mooy amiru Sarmada, mu digal ko ngir mu dem si Daham ak mbooloowam. Yaa ngi dégg? Wane ne moom kat dëppoo na ak Ousmane Ibnu Muammar. Léegi nag ñoom ñaar ñu ànd ñëw Uyayna. Léegi nag si waxtaan bi dañuy wane si jotaay bi ne ñoom kat annahu tada mooy maanaam jub nañ. Jub gi mooy maanaam bokk nañ si tari wan damma ilal jamaati.
Mooy gis nañ sunna li booy wax, gis naa sunna.
Très bien. Maanaam Daxaam na ñëw ci jotaay bi ànd ak Ibrahim Ibnu Suleymaan mi nga xam ne mooy amiru Sarmada. Léegi buñ ñëwee li ñuy feeñal mooy indamma ilal jamaati. Léegi nag bokk nañ ci jamaa bi, ci mbooloo bi. Ban mbooloo? Mooy mbooloowu Muhammad ibn Abdul Wahab. Nanu wane loolu. Xam nga Ousmane Ibnu Muammar mi daroon dox tànki jàmm ngir maanaam Daxaam mi fitna gi nga xam ne wahabiste yi jeqi nañ ko ci moom pour fitna googu noonu fay. Loolu la doon dox, mais gis nga nee nañ loolu nifaaq la. Fa qadima Daham maa Ibrahima ala Ousmane wa kaana zalika kulluhu min gayri masurati cheikh wa ibni Saud. Waaye comme Ousmane Ibnu Muammar dafa amoon xalaat bu rafet, waaye comme xalaat bi amu ci ndigal. Ndigal ban? Ndigal bu jugee ci sëriñ bi. Kan mooy sëriñ bi? Ak cheikh, waxoon naa la ko sànq. Maanaam dañoo fonk sëriñ bi nag, moo tax duñ tudd turam, duñ ko sàllalu. Cheikh mooy Muhammad ibn Abdul Wahab.
Mooy sëñ bi.
Waaw, sëriñ bi la ñuy wax. Mais nag ñoom suñuy sëriñ nag ñoom dañ leen a yab, dañ leen sàllalu te seeni kilifa dañ leen fonk loolu wallahi.
Gis naa gone ko ndaw naan Mountakha Mbacké.
nag maanaam Waaw, gis nga di sàllalu kilifaay jàmbur te yow sa kilifa doo ko mës a wax ba tudd turam. Docteur Lo mii nga xam ne lu ne wax na ko sëriñu sufiyanke yi, buñ koy woo dañ naan seyxuna docteur, seyxuna docteur.
Wallaay.
Léegi Ousmane Ibnu Muammar mu ngi bëgg a fitna gi, rey gi ndakk. Léegi mu yebal ci Ibrahim Ibnu Suleyman ngir mu dem ci Daham, ñu ñëw wane ne ñoom kat indamma ilal jamaati, bokk nañ ci mbooloo mi. Léegi fa qadima Daham maa Ibrahima ala Usman wa kaana zalika kullu min gayri masurati cheikh wa ibni Saud. Mais loolu nag Ousmane diisoo si ak sëriñ bi ak Muhammad ben Saud, maanaam dafa waroon a laaj seen ndigal ba pare, mais comme amu si ndigal, léegi nag ñu ne loolu nifaaq la. Fa xiina raa ahlul baladi dahaman wa alimu bima xadasa shaqa alayhim zalik wajtamau jamian wa saaru ila Usman fa lamma raa, dégg nga, xaalahum mawwaha alayhim wa qaala lahum laysa li muraadun illa al irsal lilcheikh xatta yaxdura aqda sulxi wa yadxul daham fi daairati al islam. Fatma'annat nufuusul qawmi. Maanaam ñi léegi xola ba waa dëkk bi gisee loolu, ba waa dëkk bi gisee Daham, maanaam waa dëkk bi ñi nga xam ne dañoo ànd ak Muhammad ibn Abdul Wahab ak Muhammad ben Saud, ñoom ñëpp dañoo dajaloo daal di dox dem ci Ousmane. Léegi nag ba ñëwee Ousmane ne leen man daal leen rek laa bëgg mooy ngeen wool ma Muhammad ibn Abdul Wahab mooy sëriñ bi, mu ñëw fekke jotaay bii nii, jotaay bii nga xam ne mooy aqdu sulxi, mooy jotaay bi nga xam ne dañuy fas ak yéewanoo, maanaa ak jàmm diggante Daham mi ak Muhammad ben Saud, jàmm na ko Muhammad ibn Abdul Wahab fekkee. Léegi nag wa yadxulu Daham fi daairatil islam, léegi Daham daal di tàbbi nag dugg si l'islam.
Dugg si lislaam gi mooy lan? Mooy dugg si aljamaa, dugg si tariqa wahabiya, maanaam dugg si
Déet, xanaa moom nekk doon ab jullit.
Ah kan jullit la woon.
Di duggaat ci lislaam.
Waaw, maanaam nekk comme maanaam jullit la woon, mais comme bokkul ci waa ñiy woowee seen bopp asalafiya, maanaam comme bokku si rek mooy maanaam nekkul jullit. Yow maanaam gis nga, xam nga li gën a danger, xam naa loolu ñoom Serigne Khadim Ndiaye dinañ la ko leeral, dinañ la ko leeralal. Maanaam ñoom adiya u salafiya, maanaam ñoom seen bopp rek lañ jàppee jullit. Ku wuuteeg ñoom dañ laa jàppee yéeféer.
Ak wér.
Maanaam ñoom yé nee nañ asaa'ira yi ay yéeféer lañ, sufiyanke yi ay loolu nag xëy na beneen mawdu la, mais ñoom adiya u salafiya yi maanaam ñoom kese ñooy ay jullit. Ku dul ñoom dan laa jàppee na la yow yéeféer nga.
Allahu akbar.
Dan laa jàppee na la yow yéeféer nga. Léegi summa arsala Ousmane ila Cheikh wa alaha alayhi fi lqudum. Ousmane ndeysaan comme moom dafa bëgg jàmm, Ousmane Ibnu Muammar, te Ousmane mii kat gis nga ñoom la àndaloon de, mais bu génnee si tariqa bi rek après day am problème, rey bu bon lañ koy rey, si jumaa lañ koy fekk rey ko.
Wax nga 3500 de.
Mu ne?
Mu ne ko wax nga ñetti fan de jumaa.
Jumaa, si biir jumaa lañ koy fekk rey ko. Maanaam comme moom ànd ak ñoom rek amul problème. Léegi te moom ndeysaan Ousmane mu ngi dox jàmm, bëgg jàmm, aqdu sulxi, léegi na jàmm am. Léegi Ousmane yónnee si sëriñ bi, sëriñ bi mooy kat Muhammad ibn Abdul Wahab, wa alaxa alayhi fil qudum, di ko sonal ngir mu teewe jotaay boobu noonu, jàmm as sulx, maanaam jàmm am. Ousmane def na lu nekk pour sëriñ bi teew ngir as sulxu am.
Ndeysaan.
Walakin Allaha, waaye buur Yàlla nag alqaa fi ruuci cheikh, Yàlla daa di xamal sëriñ bi.
Baati na ngoog de.
Waaw, Yàlla daa di xamal sëriñ bi, Yàlla daa di koy ilham, Yàlla ilham Muhammad ibn Abdul Wahab mastabaana lu leer nañ ñi. Ah, kon sëriñ bi kon sunu borom da ko doon ilham.
Ah, hee, ñoom lii lañ ñuy bañal di.
Mu ne?
Ma ne ñoom lii lañ ñuy bañal.
Walakin la alqaa fi ruuci cheikh mastabaana bihi Muhammad ibn Abdul Wahab, Yàlla ilham ko directement nag, walakin Allaha alqaa, maanaam Yàlla moo ko xamal direct, yónniwul Jibril de. Waaw, mais comme nag xam nga am na doon du ma si dugg, maanaam bëgguma génn téere bi.
Waaw.
Mais boo demee si yeneen téere moom nee nañ da doon woote woo yeneen te, mais comme ñi ko wax damay bañ ñu naan noo nekkuñu ay wahabiste, moo tax bëgguma dugg foofu. Mais moom Mu ngi nii, Yàlla walakin Allah alqa fi ruuci cheikh, Yàlla daa di ilham sëriñ bi Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahab directement mastabaana bihi, loo xam ne dafa leer naññ si moom, xiyaana Ousmane wa gadrihi, waru Ousmane ak maanaam naxe torompe gi muy torompe.
Fi mu jotee baax.
Après nag famtanaha ani zahab, mu lànk bañ a dem. Muhammad ibn Abdul ne non dew ma de, kii Yàlla xamal na ma, allamani arrahmanu bi anna Ousmane xaainun.
Warkat la.
Waa kay, léegi nag mu ne Yàlla xamal na ma direct si na Ousmane mii dafa bëgg a wor, léegi nag maa lànk bañ a dem. Famtanaa ani zahab. Falamma rajaa rasul wa axbarahum bi zalika arifa almuslimuuna min ahli albaladi makra Ousmane, fa xasaru bna dawaas fi lqasri wa hammu an yaftiku bihi, walakin dahaaman haraba minhum taxta junxi zalaam wa aada Ibrahim Ibnu Suleyman ila sarmada wa faaraqa manhaj alxaqi. Kooku nag am na problème comme génn na si tariqa bi, si yoon bi. Ba falamma rajaa ar rasul axbarahum bi zalik, ba nu demee ba Ousmane Ibnu Muammar sàkkoo si Muhammad Ibnu Abdul Wahab ndeysaan ngir mu teew. Muhammad Ibnu Abdul Wahab ne Yàlla xamal na ma ne kii nii dafa, Yàlla xamal na ma li nekk ci xolam, parce que wor xiyaana loolu ci xolu nit lay ne. Yàlla xamal na ma li nekk ci xolam, kon maa lànk bañ a dem. Léegi ba kanu yónni woon dellu see xibaar leen na leen sëriñ bi nee na du ñëw, mooy Muhammad ibn Abdul Wahab neen du ñëw. Léegi nag jullit ñi nag si leen xam Pexe ya Ousmane. Jullit ñi mooy ñan? Mooy ñi nekk ci tariqa bi, mooy wahaabiya yi. Jullit ñooñ ñooy jullit ñaa ci lañ xam min ahlil balad makra Ousmane. Nan lañ def ñoom jullit ñi ñooñu di woowee seen bopp ay jullit te woote woo dara taxut nga doon ko. Waaye jullit du da ngay woote woo ne jullit nga, mais da ngay jëf liy tax nga nekk jullit. Nun def mooy fa xasaru, dañoo daa di wër ibna Dawaas, doomu Dawaas, fil qasri, ci palais bi. Mooy daxaam moomu, daxaam mi ma doon wax sànq, dañ koo embargo. Wa hammu an yaftiku bihi, ñu bëgg koo rey. Wa hammu an yaftiku bihi, ñu yittewoo pour rey ko. Yaa ngi dégg?
Wallaahi.
Xam nga daxaam dafa ñëwoon ngir jàmm, sulxu, aqdu sulx. Kan moo ko woo? Ousmane Ibnu Muhammad, bu dee yaa ngi may topp.
Waaw.
Ba daxaam ñëwee, Muhammad ibn Abdullah ne moom déet, jàmm moom loolu te maanaam jotaay boo xam ne Ousmane Ibnu Muhammad da koo kii pour jàmm, loolu du si teew. Yàlla xamal na ko ne kii dafa bëgg a wor. Ba ndaw li dellusee, comme daxaam ñëw na te jàmm ko taxoon a jóg, léegi nag gaa yi daal di koy wër ngir wa hammu an yaftiku bihi, ñuy teewoo pour rey ko. Walakin daxaaman haraba minhum, daxaam daal di daw, fexe na ba rëcc moom daxaam, taxta junxi zalaam, si suufu ku kii lëndëm. Wa aada Ibrahim Ibnu Suleyman ila Sarmada. Ibrahim Ibnu Suleyman mi ma la doon wax sànq, nga xam ne moo nekkoon amiru Sarmada. Ibrahim Ibnu Suleyman daal di dellu dëkkam Sarmada, moom moo fay amir ba. Moom nu mu def? Wa faaraqa manhajal xaqi, mu daal di génn si tariqa bi, si yoon bi. Waaw, lii kat tariqa boo xam ne yow sa waay nga ñëw ngir woote jàmm, ñu ne la déet, jàmm du fi am. Ña ñëwoon ngir bëgg jàmm muy daxaam ñu embargo ko pour buñ ko jàppee rey ko, ba daxaam rëcc. Kooku xam ne lii kat du dëgg. Après nag mu génn si wa faaraqa manhajal xaqi, mu daal di teqali koog manhajal xaqi, maanaam yoonu dëgg. Ndax ñoom noonu lañ koy waxee di rafetal, mais manhajal xaqi jàppal ne mooy ñoom seen yoon bi, mooy seen tariqa, mooy tariqa, mooy
tariqa woote woo fii rek naan ahlu sunna ak ay ñoom ñooy Fekk dañuy
ahlu sunna waa kay. maanaam mu génn si ahlu sunna. Très bien. Wa kaana haza kulluhu qabla an yafida Usman ala cheikh wa ibni Saud wa yaxuz minhuma al ahd al mujaddad. Lii lépp nag avant Ousmane di dikk si sëriñ bi, mooy Cheikh Mouhamad ibn Abdul Wahab, wa yaxuz minhuma, daa di jël si ñoom ñaar lan al ahd al mujaddad, mooy dëxlante bu nu yeesal, maanaam daa di yeeslu. Maanaam lii lépp nag fekk na boobu Ousmane ñëwagul ci sëriñ bi, daa di yeesal njébbalam, yeesal njaayanteem. Dégg nga ko? Waaw, xam nga léegi bàyyil xel ba tey Ousmane Ibnu Muammar moom ma la doon wax noonu, ah.
Moom mi dox jàmm ndeysaan.
Waaw, mooy ki doon dox jàmm noonu. Wa qad gazal muslimu sarmada maratan saaniya fi sanati nafsiha, dugaat nañ sarmada. Wa qad gaza, xare na al muslimuna jullit ñi, sarmada maratan saaniya fi sanati nafsiha, wal amir alayhim Ousmane. Gis nga Ousmane moo nekkoon amiru sarmada sa jamono jooju, Ousmane Ibnu Muammar. Walam yaqa qitaalun, xeex nag amul. Lu tax? Is lam yaxruj min ahli baladi ahadun li qitaalihim, ndax ba nu ñëwee songu sarmada, ba nu ñëwee songu sarmada attaqué leen, waa dëkk bi kenn génnul pour xeex ak ñoom, ndeysaan.
Ñoo bëgg jàmm.
Waa ñoom lépp ngir jàmm, ndeysaan. Léegi nag fa dammara al muslimuuna al mazaria, ñii di woote woo ay jullit daa di yàqate al mazaria, tool ya, wanqalabu raajiin, daa di dellu ñibbi seen fan jóge woon.
Lan lañ yàqate?
Tool yi, toolu waa dëkk bi.
Maanaam mbay mi.
Mbay mi, waaw, mbay mi lañ yàq. Li waa dëkk bi waroon dundee, maanaam bay ko, liggéey ko, loolu lañ yàqate lépp. Lekk yeeg yooyu yëpp ñu yàqate ko. Après nag tourné dellu seen dëkk. Te sànq wax naa la aay bi ma la waxoon sànq ba may ubbi.
potaas yi,
Maanaam aaya gi ma la waxoon ne la sunu borom nee na boo reyee benn bakkan wala nga yàq si suuf si, fa ka annama qatala jamii'an.
annaasa Fasaada.
Waaw, inna Allaha la yuhibbul fasaada. Dégg nga, wala tufsidu fil ardi ba'da islaahiha. Te nee nañ ay jullit lañ de. Fa dammara al muslimuuna. Summa gaza al muslimuuna saadiqan, fa lamma iqtarabu minhu laylan abba'u al jaysh wa a'addu al kamin, fa lamma zahara muqaatalata al balad aajalahum al kamin fa wallu haaribin wa qutila minhum Muhammad Ibnu Salama wa sitta axarun wa axada al muslimuuna agnaamahum. Léegi ñu dem ñu songu saadiqan. Ban jegee dëkk bi guddi, léegi nag ñu daal di def ay kii, ay maanaam nëbbatu, def ay kamin, mooy ay kàmbal waa saadiqan, ñu kàmbal leen. Léegi nag ba waa dëkk bi gisee ne am na ay nit ñu ñëw ci dëkk bi ngir attaquer leen, ngir xeex ak ñoom, waa dëkk bi génn nag ngir jàmbaar ak ñoom, pour défendre seen bopp. Léegi nag ña làqatu woon mooy kamin yi, maanaam ñi nga xam dañoo làqatu woon, nga xam ne day mel ni bokkuñ ci xeex mi, fekk am dañoo làqatu woon ci ay ginnaaw yi montagne ak yooyu. Ñooñu nag ci leen génn nag daal di gaawantu songu waa dëkk bi. Waa dëkk bi fa wallu haaribin, ñu daal di daw, waa dëkk bi génn daw. Wa qutila minhum, ñu rey si waa dëkk boobu di saadiqan Muhammad Ibnu Salaama wa sitta axarun, ak juróom benn nit.
Aywa.
Rey si maanaam juróom-ñaari nit bokk na si ñeen rey si saadiqan boobu Muhammad Ibnu Salaama. Wa axada al muslimuuna agnaamahum. Jur ya nekkoon sa dëkk ba, comme waa dëkk bi daw nañu génn, ndax dafa amoon ñoon dañoo làqatu woon ci ginnaaw montagne te gisuñu leen woon, ñooñu gaawantu rek bett leen, waa dëkk bi daw, jullit ñi nga xam ne ñooy woote woon ay jullit lañ, ñu daal di jël jur yi nekkoon ci dëkk bi yépp yóbbu. Jur yi mooy xari yeeg bëy yeeg nag yeeg yépp ñu jël yóbbu.
Ak jigéen ñi bu ko fàtte.
Waaw, loolu tamit mën na duma ne la déet, ndax ak naama moom da siy dugg. Est-ce que léegi Ousmane Ibnu Muammar nag ndeysaan jëf yu ñaaw yi yëpp ñu jëf te moom jàmm la bëggoon. Ousmane Ibnu Muammar day waaj a génn ci tariqa bi de. Lamma tazaayada sarru Ousmane Ibnu Muammar ala ahli tawxid, ba Ousmane nag feeñalee ak nooneelam si ñoñ tawxid, wane na ñii kat ay ñii bëggu leen daal, feeñal ak nooneelam si ñoñ tawxid mooy ñu ahli tawxid. Xam nga ahli tawxid mooy ñoom, yaa ngi dégg. Wa zahara buxduhu lahum wa muwalaatuhu li ahli albaatil. Léegi ahlul baatil mooy ñi wuuteeg Muhammad ibn Abdul Wahab rek, comme fii rek ni ngay dégg wahabist yi naan ahlu bidaa, maanaam yaa ngi dégg. Léegi ñii ñooy ahlu bidaa, ñoom ñooy ahlu tawxid. Léegi Ousmane Ibnu Muammar ba mu feeñalee ak mañeelam si ñii nga xam ne dañuy woote woo ne ay julit lañ, di def loo xam ne benn julit du ko def, te mooy yàq ay tooli jàmbur, rey ay rab, ay animaux, ay fas ak ay gëléem, ku wuuteeg yow nga rey ko, mu maanaam mu bañ seenug jëf. Wa tabayyana Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahab sidqa ma kaana yurwa anhu wa jaa'u ahlul bilad kaafatan wa shakaw ilayhi xashyatahu min gadri bil muslimin. Qaala Cheikh hina idin liman wafada alayhi min ahli al-Uyayna uridu minkum al-bay'ata ala diinillahi wa rasulihi wa ala muwalaati man walaahu wa muaadaati man xaarabahu wa aadaahu walaw annahu amirukum Usmaan. Léegi nag xoolal Muhammad ibn Abdul Wahab daa di wax nag ña defoon délégation si waa Uyayna dikk si moom. Léegi nag ma ngay profité si ñoom nag ne leen damaa bëgg nag ngeen jaayanteeg man, damaa bëgg ngeen jaayanteeg man, damaa bëgg daal ngeen, damaa bëgg ngeen jébbalu si diina Yàlla jeeg yeneen taam, bëgg ku bëgg diina ji, bañ ku ko bañ, ba pare noone ko donte seen njiit la Ousmane. Maanaam xam nga loolu mooy Dama bëgg ngeen jaayante ak man si lii nga xam ne dama koy woote, ngeen jaayante si ak man. Léegi comme ñun ñoo nekk ñooy ahlu tawxid, ngeen bëgguñu, ku ñu bëgg tamit ngeen bëgguñu, ku ñu bañ ngeen bañ ko, donte seen kilifa la, seen njiit la Ousmane.
Te xam na ne Ousmane mu ngi commencé xàcc.
Waa kay, mu ngi commencé xàcc. Léegi nag ñu ngi koy jéem a jaxaseeg waa dëkk bi.
Moo xamee plan.
Waaw, dañoo am nag ay stratégie, maanaam dañoo mën a xeex, dañoo mën a xeex. Te ni ñuy waxee, boo leen comprendre, da nga yaakaar na ñii dañoo nekk si dëgg genre.
Ay warkat lañ, comme fii rek, xool leen wahabi si ci TikTok bi, nii lañ koy doxalee.
Wallahi, boo leen déggee nga yaakaar ne ñoo nekk si dëgg, fekk wallahi Yàlla na Yàlla musal si.
Boo yégalee ab sofiyanke sa live, may ko temps d'antenne comme ni Taaxa defoon, tey nga dee.
Waaw.
Da ngaa war a noonoo képp kuñ noonu.
Waaw kay, mu ngoog, da ngaa war a noone képp kuñ noonu. Maanaam nit ki lu mu baax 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 baax, bu bokkut ci ñun baaxut, bul mës a wax mbaaxam. Loolu boo ko waxee rek, ah man de boo meetul sax dañ lay génnee si yoon bi de.
Takfiir la.
Waaw, boo sàgganul tuuti. Fa aatawu ala zalika al ayman. Léegi nag waa dëkk bi nag jox ko si loolu ay ngiiñ, maanaam ñu jaayante ak moom si wa ajmau ala al bay'a, ñu giiñal ko si loolu de, maanaam jaayante ak moom si loolu. Léegi nag fa muli a qalbu Ousmane min zalika ru'ban, Ousmane tiit, Ousmane daal di tiit nag. Wa zaada ma fihi min alxiqdi wa zayyana lahu shaytan an yaftika bil muslimina wa yujlihim ila aqsa al buldan. Fa arsala ila ibni Suwayt wa Ibrahim Ibni Sulayman raisu sarmada al murtad, raisu sarmada al murtad. Nga Ibrahim Ibnu Sulayman mii, boo xoolee si ginnaaw Ibrahim Ibnu Sulayman, yaa ngi gis moom lañ waxoon ci ginnaaw ne wa faaraqa manhaj al xaqi.
Daa xàccoon.
Waaw, wa faaraqa manhaj al xaq. Léegi nag gis nga raisu sarmada al murtad, comme Ibrahim Ibnu Suleyman moom daa génn si tariqa bi, kon kooku la ñuy moom la ñu woowee al murtad, mooy kon dafa murtad. Subhanallah. Maanaam boo nekkee wahabiya, nga dem ba si biir nga génn si wahabiya, dañ naan la yow da ngaa murtad. Xanaa loolu moo tax hélas ñu naan daa murtad.
Ak firi.
Waaw, mu ngi nii de. Kii nu mu tuddati, Ibrahim Ibnu Suleyman, nga xam ne mooy raisu sarmada, moom ba mu génnee si tariqa bi sala nekkoon, mais daa dem ba xam ne ñii nii lan nekk du dëgg, mu génn si, ñu ne léegi moom raisu sarmada al murtad. Yad'uhuma ila al maji indahu li yunaffiza ma azama alayhi min al iqaa bil muslimin. Léegi nag fa lamma taxaqaqa ahlul islaami zalika, ba waa lislaam amee lu wér si ne Ousmane Ibnu Muammar mii kat da leen a contour, taahada ala qatlihi nafarun minhum, daa di kóllërante nag si rey ko, nafarun mbooloo minhum si ñoom, kan Hamd Ibnu Rashid, Ibrahim Ibnu Zeyd, lépp nag bul fàtte si ndigalu Muhammad ibn Abdul Wahab. Fa lamma nqadat salaatul jumaati, ba julli jumaa jeexee, nun def? Qataluuhu, ñu daa di rey Ousmane Ibnu Muammar. Fan lañ ko rey? Moom mi doon dox jàmm, ñu daal di koy rey fii musallaahu, si bërëbu jullikaayam, waaye nag ñu rey ko bil masjidi, si biir jàkka ji, fii rajab, si weeru rajab sana 1163.
Xanaa dañoo bàyyi ba mu génn jàkka ji?
Déedéet, fi bil masjidi, fii musallaahu bil masjidi.
Ci néegu Yàlla bi.
Ci biir jàkka ji, si néegu Yàlla bi, si bërëb bi mu doon jullee, julli aljuma nag, julli aljuma. Allahu akbar. Moo tax xam nga kii naan wahabis yi, maanaa ndax dañ daan rey ay jullit, lii rek day wane ne jullit ñi lañ daan rey, ndax koo xam ne benn Ousmane la tudd, ñaareel ba nekk raisu ab dëkk, ñetteel ba mooy julli jumaa, maanaam nekk si biir jumaa ji julli ba pare, ñetteel ba mooy sharia. Ñoom sëñ Xaadim Njaay mi, sëñ Ben Bachir, xam nañ ne nit ki nekkul ne même nit ki bu génnee si lislaam sax, nekkul na day génnee si lislaam rek nga ñëw rek ray ko, mais avant rey gi am na loo xam ne nit ki bu génnee si lislaam, nekkul na day génne si lislaam rek nga rey ko. Ah, Mais xoolal, ñu fekk ko ci biir jumaa ji, rey ko weeru rajab atum 1163 ci gàddaay. No Abdirahman amiru Durma wa naqada ahdu Cheikh Muhammad. Te xoolal li gën a bon nag mooy gis nga ñi ko rey dan ne amir bi, maanaam Sarmada amir bi, kenn ku bokk ci alu Muammar du ko doon. Kenn ku bokk ci alu Muammar du nekk amir bi. Ñi ko rey loolu lañ wax, maanaam moom daal ay njabootam kenn du ko wuutu, kenn du wuutu Ousmane Ibnu Muammar.
Allahu akbar.
Waaw, loolu lañ wax. Après nag Muhammad ibn Abdullah moo ñëw teg ay tegam, teg ay stratégie am ba fay coow li, ba fay coow li.
Déet, kon ñu ko rey du jël àq ci ñoom, rey leen.
Waaw, deful loolu nag, deful loolu. Gisoo, falamma alima bi zalika Cheikh Muhammad ibn Abdullah ajjala bil masir ila al Uyayna xashyata ixtilaafi nnaasi wa tanazuihim, fa qadima alayhim fi lyawmi salis baada maqtalihi fa hadaat nufus. Dafa ñëw daa di dalal nit ñi, dalal leen.
Xam nga kii politicien dëgg la.
Waaw, allahu akbar.
Ndax moo jaayante woon ak ñoom, bu ko fàtte yaa léegi ne leen ku ànd ak ñun ngeen ànd ak ñoom, donte seen buur bi la, nga xam ne dafa préparé terrain bi.
Waaw, da ko préparé.
La ilaha illallah.
Léegi wa fi haadihi sana irtadda Ibrahim ibnu Muhammad ibnu Abdurahman amiru Durma wa naqada ahda Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahab wal amir Muhammad bin Saud. Léegi bàyyil xel ne ku génn si yoon bi rek yow da ngaa murtad, maanaam ku génn si wahabis, maanaam képp koo xam ne dane man ànduma ak Muhammad ibn Abdul Wahab, jàppal ne kooku lañ wax ne génn na si lislaam. Gisoo, wa fi haadihi sana, si at bi, irtadda, si la génn si lislaam kan? Ibrahim ibnu Muhammad ibnu Abdirahman amiru Durma, ki nga xam ne moom moo nekkoon njiitu Durma. Wa naqada, mu daal di fecc ahda Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahab, kóllëre sëriñ bi Muhammad ibn Abdul Wahab, na man génn naa si tariqa bi. Léegi comme dafa fecc kóllëre sëriñ bi Muhammad ibn Abdul Wahab ak al amir it la Muhammad ben Saud, léegi nag kooku irtadda, moom génn na si lislaam bi. Dégg nga? Léegi nu mu ko def, xoola nan lañ ko def. Moom mi ne génn na si yoon bi. Ah, xam nga nuñ ko def? Fa ataw
Dañ koo bàyyi mu dem xanaa.
Déedéet. Fa atawhu wa man intasaba ila diini fi Durma baada irtidaadihi bi arbaati ashhur. Mu daal di koy dikkal ña nga xam ne ñoo nekkoon jullit ña sa Durma, maanaam ñi nga xam ne ñoo bokkoon ci Muhammad ibn Abdullah, ñoo àndanoon ak moom, ñu daal di koy dikkal baada irtidaadihi, gannaaw ba mu génnee si l'islam, moom Ibrahim moomu. Maanaam su ma nee génn si l'islam gi rek, ñoom maanaam mooy génn si tariqa wahabiste. Bi arbaati ashhur, ci 4 weer. Après ñu def ko nan? Wa qataluuhu, ñu daal di koy rey. Wa qataluuhu, ñu daal di koy rey. Wa huwa, te mbir moom, fi majlisihi maa jamaatihi, mu ngi si jotaayam ànd ak mbooloowam. Wa huwa fi majlisihi maa jamaatihi.
Maanaam ci grand place am lañ ko fekk.
Grand place am lañ ko fekk. Comme dafa génne si tariqa bi, ñu fekk ko ci grand place am, rey ko.
La ilaha illallah.
Summa wallal amiru Muhammad ben Saud, Muhammad ben Saud, të Muhammad ben Saud, sëñ bi lim, maanaam Muhammad ben Saud mi, man maa ngi doon liir benn téere boo xam ne yaakaar naa Fawzan moo ko tarjama, muy wax Muhammad ben Saud moom ci boppam dafa reconnaître jëf yu bon yi mu doon jëf.
Wallahi.
Summa walla, topp mu fal al amiru Muhammad ben Saud Abdullah ibnu Abdurahman imaratu Durma. Mu jël Abdullah ibnu Abdurahman ne ko léegi nag yaay amiru Durma. Rey nañ amir ba Ibrahim, ndax bokkul moom, dafa nanguwul daaway Muhammad ibn Abdullah. Mu jël keneen ku ñëw Abdurahman, daal di ko fay teg. Léegi nag dem nañu xarj, fekk fa beneen njiit bu ñuy wax Misaari ibnu Muammar. Misaari ibnu Muammar mi, ba Ousmane ibnu Muammar ban ko reyee si biir jumaa ji, gaa yi ne amul kenn ku ñuy fal Léegi nag ba Muhammad ibn Abdul Wahab ñëwee dalal kii Misaari ibn Muammar la daa di jël teg ko fa mu remplacer Ousmane ibn Muammar. Misaari ibn Muammar mi moo nekkoon amiru xarj. Yaa ngi damaa jum sax. Summa gaza al muslimuuna al xarj, maanaam jullit ñi daa di songu xarj. Léegi nag ba ñuy songu xarj, ka nekkoon seen amir mooy Misaari ibnu Muammar. Misaari ibnu Muammar mi Muhammad ibn Abdul Wahab moo ko fal ba Ousmane ibnu Muammar génnee àdduna, mu wuutu ko nekk amir si dëkk bi nga xam ne Waaw, ban waaw, maa ngi nga man ban ko reyee, waaw.
rek. Da ngaa suuf yanke ba mu ëpp.
Waaw, mu ko ban ko reyee.
Waaw.
Léegi fa agaaru ala ahli dalma, Misaari ibnu Muammar moom ak ñamu àndaloon ñu daal di songu attaqué waa Dalma. Su agnaamahum, ñu jël seeni axnaam, seeni màng. Summa nqalabu raaji'in, gannaaw ga ñu delluwaat. Fa laxiqahum ahlul xarji, waa xarji daal di leen dab. Waa nga ñëw si dëkk songu leen, jël seeni màng di dem. Léegi nag waa dëkk bi nag topp leen nag. Waltaqaw bihim fi afjatil xaayir, ñu dajeek ñoom si afjatil xaayir. Walam yakun adadul muslimina yazid ala al arbain, fekk boobu nag ñoom ëpp ñu woon 40. Wa kaana adadu ahlul xarji akthar min mia, wa kaana adadu ahlil xarji aktharu min mia. Waa xarji ñoom ëppoon nañ 100. Léegi ñi ñëw songu waa xarji ñoom matuñu 40. Léegi waa dëkk bi yëpp topp leen nag, fekk boobu ëpp nañ 100. Waaye nag fa sabira lahumul muslimun, jullit ñi daa di leen muñal. Fa bada alqitaalu bi taraami bil banaadiq, xeex bi tàmbali nag, ñuy sànnante ay pistolet, maanaam di dóorante ay pistolet min baidin, si lu sori nag. Summa nahada alayhim almuslimun, fa lamma aayana ahlul xarji almawta inhazamu baada an qutila minhum almuslimuuna naxwa 30 rajulan. Allahu akbar. Léegi nag waa dëkk boobu ñu songoon attaqué ko, jël seeni alal di dellu, waa dëkk bi génn ngir dem nangu seeni alal. Ñu génnee ay pistolet ñuy tiirante si lu sori. Ba mu demee ba waa xarj gis na ñii kat mën nañoo, maanaam mën na leen a mën na maanaam mën na leen a faagaagal, rey si ñoom lu bari. Si leen reculer nag gannaaw ba nu reyee si ñoom lu toll ci 30 nit. Maanaam rey nañ ci dëkk ba lu toll ni 30 nit. Summa agaara muslim wa amiruhum Abdul Aziz ala fariqin min al badwi. Léegi nag ba ñuy ñibbi ñoom, fekk boobu seen amir mooy Abdul Aziz, si lañ song nag ala fariqin min al badwi, si benn kuréel gu nekkoon si badu tundu ga. Tundu ga, xam nga badu mooy ñi nga xam ne daanaka amuñu dara ndeysaan, ay néegu ñax ak yooyu noonu la ñu yore.
Moom la ñuy wax les bédouins ci français yaakaar na.
Waaw, mu ngoog. Léegi nag ñu fekk les bédouins ñoo xam ne sawaay nitu àll ya, ñu fekk fa ab kuréel bu toog defuñ dara, ñu fekk leen fa, yuqaalu lahum dahimaan, ñoon dahimaan lañ leen doon woowee. Fa axazuhum ajmain, ñu rey leen ñoom ñëpp, wala boog ñu mbugal leen ñoom ñëpp. Xam nga yow ñëw di ñibbi, romb benn dëkk bu la deful, romb benn kuréel ñoo xam ne ci tund ga lañ nekk, romb leen rek daal di leen boole, maanaam faagaagal leen ñoom ñëpp.
Waaw, suñu xaarim, xaaral ma laaj la tuuti. Yow ñii bañ tàmbalee ba léegi, xanaa ñiñ fi rey am na ay yéefar yu fa nekk?
Déedéet, fii moom gisaguma fi yéeféer bu ñu rey de. Man moom moo ko gisoon moom wax dëgg fa yàlla kii moom ab yéeféer la, gëmul woon yàlla, gëmul yeneen yi, ñu rey ko. Mais wax dëgg fa yàlla ba ma commencé ba léegi de, ba ma commencé liir ba léegi, wax dëgg yàlla gisaguma fi koo xam ne yéeféer la ñu rey ko. Te yéeféer tamit, yéeféer yow am jullit amul droit rey yéeféer de.
Waaw, bu la te xanaa mu teelaa jaamu yàlla ba pare bëgg laa gàllankoor.
Jaamu wala mu ñëw attaqué la pour rey la ak yooyu. Pour rey la, waaw, pour rey la, waaw, mu ngoog. Wa fi sawal min hadihi sana 1165 irtadda ahlu Xuraymila.
Ah.
Waaw, irtadda man nag irtadda.
Moom ñuy xàcce ngi bëgg a bëri di.
Waa Xuraymila nag ci weeru kori atum 1165 si lañu génn si lislaam, maanaam ahlu Xuraymila si lañ génn si tariqa bi.
Da maanaam tarixa bi ñuy xàcc moo commencé bëri nag, xaw ma lu xew.
Te xoolal ñoom, li gën a doy waar mooy, xam nga, irtadda ahlu Xuraymila, maanaam takfir gi ñoom dañ ciy boole sax waa dëkk bi yëpp. Léegi est-ce que ahlu Xuraymila, maanaam waa mbooloo mi yëpp a génn si lislaam, wala boog dafa am ñenn ci dëkk bi ñoo xam ne daawa bi da leen neexul woon?
Mbooloo
Mais ñoom nag bu ñuy takfir dañuy boole rek, comme ni nga gis Ahmed Lo nim istirat, maanaam nim taamimee si sufiyanke yi, ne sufiyanke yëpp a bon. Xanaa mënoon naa wax sax ñenn ñenn, mais da ngay gis ne ñoom dañuy kii, dañuy généraliser, waa dëkk bi yëpp génn si lislaam. Wala te li gën a doy waar mooy wa kaana qaadiha Suleymaan Ibnu Abdul Wahab.
Ah.
Ka nekkoon, waaw, maanaam kon moom tamit dafa bokkoon si ñi nga xam ne ñoom dañoo génn si lislaam. Kon Subhanallah, waaw, mag ji si boppam moo nekkoon qaadi dëkk ba.
Mag ji.
Axa Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahab.
Moom jàngalu ko sax.
Ah.
Moom daa mel ne bokk na ci ñu ko jàngal de.
Waaw, bokk na si ñu ko jàngal, bokk na si ñu ko jàngal.
Moom it génn ci diine ji.
Waaw, moom génn si diine ji. Lu tax génn si diine ji mooy tariqa bi moo
Maa ngi doog a comprendre booy bu doon wax naan ay baayam tamit ay yéefar lañ rek. Ma kon koy booy lii tax ñu jàppee seen baay ay yéefar rek lu ne.
Allahu akbar.
Seen mbokk yi.
Allahu akbar. Lii la de, lii moo tax ñi seeni baay ak maanaam, subhanallah, yàlla ñu Yàlla musal si pas-pasu genre nit ñu mel nii. Lii moom du pas-pasum jullit. Ku wuuteeg yow rek nga ne sa waay irtadda, murtad na. Xola, wa kaana cheikh xiina alima anna axaahu yasaa fi lfitnati wa yulqi ala annaas assubuhaat qad arsala ilayhi kutuban yansaxuhu fiha wala yunsixuhu fiha wa yuannibuhu ala ma kaana yasna wa yuxaziruhu alaaqiba. Léegi nag cheikh ma sëriñ bi, wa kaana cheikh, sëriñ bi mooy Muhammad ibni Abdul Wahab, ba mu xamee ne mbokkam bi kat yasaa fil fitna, day dox si fitna. Sama machine bi fay na nag.
Oh.
Waaw.
Machine bi xanaa wahabi si ko njabarati.
Waaw, boobu duma la dédd, machine bi de fay na. Léegi xaaral ma xaaral ma branché ko.
Wallahi nag Li metti na trop. Maanaam boobu ba léegi maa ngi jéem a tënk ni, mais sama xol tooy na sëñ bi. Fekk nit ci biir jumaa rey ko.
Waaw sëñ bi Wallahi.
Fekk nit ci grand place rey ko moog am mbooloom.
Waaw.
Rey ay gileem, rey fas, taal ay tool. Sëñ bi, loolu fu ngeen ko mës a gis ci diine lislaam ji, sama sëriñ?
Waaw, te loolu Bun Baas nee na téere bi ma doon wax nii, Bun Baas ci boppam, li tax ma jël ko mooy Bun Baas nee na ki ko bind xad afaada wa ajaada, wala xad ajaada wa afaada. Moo tax génnuma ci téere boobu, ndax damay bañ a jël yeneen téere ñu ne noo téere yi nga jël ñi ko bind kat nekkuñu ay wahabiya, mën na nekk ay sos.
Nga xam ne kii moom buy taarixal sëñ bi, ñoom seen bopp muslim mu ne la leen wooye, ñeneen ñi ñu leen wooye ay murtaddu nag, ay kenn xamut. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Wallahi lii metti na te ñaaw. Lislaam nim fonkee deret doomu aadama, ngeen dugg ci
Léegi yow, léegi la mooy solution bi pour yëf yi mën a àgg?
Da koy roof ci day jël buum gi roof ko ci courant bi rek tàmbaliwaat moom kay tey moom, wala bu amee ko mën a taalal.
Man de moon naa koo taal, damay xam ba xam bu ko defee nag, bu ko defee ma allié ko, ma alimeel ko écran bi. Waaye ñàpp naa ne moom mu balance la ko mooy gën a yomb, bu fekkee ne mën naa ne wala foofu daa balance lay ci courant bi yooyu daa gàntal.
Wala nga koy liiral muy firi.
Déet déet, moom koy xam na mawdu bi comme moom moo ko waajal kay, yaakaar naa mooy moom lay gën a lëfi ne Ok, xanaa bu fekkee ne Sëñ Bamba bu mën nga ko branché wala mën nga ko branché léegi léegi mu tàkk nga àggale wala.
Sëñ Xaadim, sa micro bi daa tëjee de, xaam xuraan.
Waaw, xaaral, léegi branché naa ko, branché naa ko, xaaral ma taalaat sama caméra.
D'accord.
La ilaha illallah.
Mu ngoog.
Tàppate leen gaa yi nag.
Aywa, léegi kon mu ngoog.
Yaa ngi woon ci Souleymane Ibn Abdul Wahab mag ji.
Waaw, mu ngoog, Souleymane Ibn Abdul Wahab. Léegi Souleymane Ibn Abdul Wahab, ñu xam ne boroom xam-xam la woon, ndax bind na téere di si radd rakkam ji di Muhammad Ibn Abdul Wahab. Wa kaana cheikh xiina alima anna axaahu yasaa fi lfitnati wa yulqi ala nnaasi assubuhat. Léegi nag ba sëriñ bi xamee ne, sëriñ bi mooy Muhammad ibn Abdul Wahab, ba mu xamee ne mbokkam bi kat dafay lëntal yasaa fi day dox si fitna, ba pare di sànni si nit ñi ay lëntal, di lëntal. Te man li ma gën a yéem mooy maanaam terme yi may gis fii nii, maanaam wahabis yi wala ñuy bañ ay wahabis yi, yooyu laay dégg ñu koy wax Sufiyanke day lëntal.
Waaw.
Subhanallah.
Même baat yi ay subuhaat ak Ay kenn xamul.
même baat yi, waaw. Waaw. Qad arsala ilayhi, dégg nga, kutuban yunsixuhu fiha. Léegi nag Muhammad ibn Abdul Wahab daal di bind ay lettre yoo xam ne da ci doon laaya biir Muhammad, maanaam Suleyman ibn Abdul Wahab, wa yuannibuhu ala ma kaana yasna, di ko yedd salam nekkoon di ko def, mooy lënt yooyu muy lëntal, wa yuxaziruhu, di ko maytani ko al aqiba, maanaam la say topp. La say topp mooy lan? Mooy lëntal yi bu ko continuer, mën nañ koo def nañ def Ibrahim, mën nañ koo def nañ def Osman ibn Muammar, mën nañ koo def nañ def nañ bëggoon a def Daham ak ñu mel ni ñoom.
Maanaam petit frère mooy wax lii grand frère.
Grand frère, waaw, grand frère. Maanaam sa lëntal yi kat boo ko bàyyiwul, fañee mujj kat mën ngaa mujj foofu, maanaam mën na laa rey daal. Fa arsala Suleymaan ila cheikh risalatan zaxrafa fiha alqawl wa akkada fiha al ahd wa zakara lahu annahu lan yuqima fi xuraymila yawman waxidan in zahara min ahliha irtidaad, walakinahu lam yalbas an kashafa an gadrihi wa makrihi wa xasadihi li axiihi wa xiiratihi minhu, fa naqada al ahda, fa naqada al ahda. Léegi nag Suleymaan ibnu Abdul Wahab moom daa di wone ak iñaanam ñel mbokkam ak fiiraangem si moom. Fa naqada al ahda, mu fecc ci kóllëre, maanaam kóllëre gi Muhammad ibn Abdul Wahab doon sàkku si Suleymaan ibn Abdul Wahab ngir mu jaayanteeg moom, ba pare lëntal yii muy lëntal si nit ñi mu ba ko. Suleymaan ibnu Abdul Wahab fecci kóllëre googu, ba pare nag wa ta'allaba ahlu Xuraymila ala man fiha min ahli tawxid wal iman fa xaarabuhum wa azalu wali lbalda wa amiriha Muhammad ibn Abdillah ibn Mubarak ba'da an asaabahu minhum rajulun ismuhu ibnu Waxsaan, summa axrajuhu min albaladi maa awlaadihi wa farra maahu gayruhu min ahli ddin minhum Udwaan ibnu Mubarak wa ibnuhu Mubarak ibnu Udwaan wa Usmaan ibnu Abdillah axul amir wa Ali ibnu Hasan wa Nasir ibnu Juzay wa gayruhum wala wa gayrihim. Léegi ñu dem si atum 1167 si gàddaay bi. Wa fi sanati taaliya 1167 kaana Daham ibnu Dawas qad dajara min alxarb baynahu wa bayna almuslimin. Atum 1167 Daham ibnu Dawas léegi nag moom yokkat na si Xeex digganteem ak diggante jullit ñi. Maanaam Daham mi ma la doon wax fële si ginnaaw, Daham 1167.
Deewagutoon ba léegi.
Ba léegi Daham deewagul.
Allahu akbar.
Léegi nag Daham dafa dem ba xeex bi muy xeex digganteem moom ak jullit ñi. Jullit ñi mooy ñan? Mooy wahabiste yi, maanaam ñi nga xam ne ñoom ñooy woote woo salafiste, ñoom ñooy jullit ñi. Léegi nag Daham taaye nag ne wax dëgg fa Yàlla, instant yi moom xeex moom mënatuma guerre. Léegi nag fa talaba min al amiri Muhammad ben Saoud al muhaadana. Léegi mu sàkku si njiit li kan? Muhammad ben Saoud. Daham daal di sàkku si moom jàmmoo, daal di sàkku si moom jàmmoo, nanu jàmmoo daal. Waaye nag xola, wa qaddama lahu xaylan wa silaahan, mu daal di koy jox ay adiya. Adiya lan? Jox ko ay, maanaam ay jàmbaar yoo xam ne ñu mën a dawal ay fas lañ, ba pare joxaale ko ay ngànnaay, joxaale ko ay ngànnaay. Wa talaba min alcheikh Muhammad ibni Abdul Wahab rajulan aaliman, dégg nga, yunsir fi baladihi ahkaam ad-din. Léegi nag Daham daal di sàkku si Muhammad ibn Abdul Wahab benn waay joo xam ne day nekk boroom xam-xam goo xam ne dafay wesaare si dëkkam attey diine, wa yuallim raiyatahu at tawxid. Fa arsala ilayhi Isa Ibnu Muhammad ibn Abdul Wahab, daal di yebal ci Daham Isa Ibnu Qasim ngir lan? Ngir mu jàngal leen attey diine yooyu. Fa aqaama fi Riyad yabzulu juhdahu fi taalimi nnaas, fantafaa bihi jamaa xaqaqu maarifata tawxid. Léegi nag ba Isa Ibnu Qasim ñëwee si dëkk bi nag, si la mbooloo jëriñu si moom, daa di am, daa di xam tawxid xam gu wér, daa di xam tawxid xam gu wér. Kon waa dëkk bi xamuñu woon tawxid. Ba fa Isa Ibnu Qasim ñëwee, ci la leen jàngal nag tawxid, ñu xam tawxid, tawxid gu wér. Ndax Muhammad ibn Abdul Wahab moom da doon wax ni même samay sëriñ sax xamuñu lan mooy maanaa laa ilaha illa allah. Ñoom samay sëriñ xamuñu ko. Laata may feeñal sama daawa bi, amul kenn koo xam ne nekkoon na Najd ak lu ko wër koo xam ne xam na lan mooy dëgg-dëgg tawxid.
Wallaay ndeysaan.
Xam na lan mooy dëgg-dëgg tawxid. Moom da doon wax loolu, moom Muhammad ibn Abdul Wahab. Waaw, kon maanaam moom dafa jàppoon ne moom si boppam moo xam xaqiqatu tawxid, maanaam dëgg-dëgg tawxid. Te tawxid boobu noonu, xam nga yéen xam ngeen man lan mooy tawxid: tawxid rububiya, tawxid uluhiya, tawxid asma wa sifaat. Loolu mooy dëgg-dëgg tawxid.
Mooy seen yàlla ji taañaañal di dem rek.
Waaw, léegi nag wa fi haadihi sanati aydan qutila Suleyman ibnu Xuwaytir. Si at boobu, mooy at mi ma la wax sànq, si la ñu rey tamit kan? Suleyman ibnu Xuwaytir. Mais kii niñ ko reyee moo gën a doy war. Moom xam nga la lañ ko reyee? Wa sababu
Xanaa daa def njombe.
Déedéet, deful ñombe de, deful benn ñombe. Wala boog bu dee dafa def ñombe, xam nga ñombe bi mooy lan? Annahu qadima baldata Xureymila xufyatan, dafa ñëw ci dëkku Xureymila nëbbatu. Loolu mooy ñombe bi, loolu tax ñu rey ko. Wa hum iz zaaka baladu harb, fa kataba maahu qaadi balda Suleyman ibn Abdul Wahab axu cheikh. Ba muy ñëw si dëkk bi, Suleyman ibn Abdul Wahab bi ma la waxoon ci ginnaaw bi mbokkam bi tëkku woon Muhammad ibn Abdul Wahab, daa di bind ab lettre jox ko Suleyman ibn Xuwaytir ngir mu dem si waa Uyayna jàngal leen lettre ba, maanaam jàngal leen téere ba, jàngal leen téere ba. Mais nee na nag téere boobu Suleymaan ibnu Abdul Wahab nag zakara fiihi subahan muriba wa aqaawila muharrafa, da see tudd nag ay lënt, ay lënt la si def, tudd si maanaam def si ay wax yoo xam ne wax yu tekkiwul dara la, wax yu nu sos la.
Waa xaadisa mudri.
Maanaam ay sos ak lëntal rek comme li gars yi wax.
Waaw, maanaam téere bi daal ay lënt si nekk. Léegi nag téere boobu la jox Suleymaan Ibnu Xuwaytir ngir bu ñëwee mu jàngal ko ahlul Uyayna. Wa amarahu, mu sant ko, an yaqra'aha, mu jàng ko, fil maxaafili wal buyut. Waaw, ci maanaam place yi nii daje, bërëbu feet yeeg kër yeeg yëpp daal na ko fa jàng. Fa alqaa bi zalika fi qulubi baadi ahli al-uyaynati subuhaat gayarat quluba man lam yataxaqaq al iman wa man lam yaarif masadir al kalaam. Léegi nag lettre boobu Suleymaan Ibnu Abdul Wahab bind jox ko Suleymaan Ibnu Xuwaytir, ba ko Ibnu Xuwaytir tàmbalee jàng nag si waa Uyayna, léegi nag ñëpp xam ni lii Muhammad Ibnu Abdul Wahab nekk kat du dëgg, lii Suleymaan bind si lettre bi mooy dëgg. Léegi nag ñi nga xam ne amuñu woon iman gu wér, maanaam amuñu woon, gëmuñu woon sëriñ bi bokk gëm gu wér, ñooñu commencé nag reculer si tariixa bi nag. Xam nga nu Muhammad ibn Abdul Wahab mujjeeg Ibnu Xuwaytir, fa amara cheikh bihi an yuqtal fa qutil.
Allahu akbar.
Sëriñ bi daal di joxe ndigal nag, Muhammad ibn Abdul Wahab mooy sëriñ bi, maanaam moom nag duñ ko sàllalu nag moom. Sëriñ bi daal di joxe ndigal moom Muhammad ibn Abdul Wahab si ñu rey ko, ñu rey Ibnu Xuwaytir, fa qutila, ñu daal di koy rey. Waaw, lii de moom laa kii woon, moom laa jukki woon. Léegi xam naa incha Allah ndax def na.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.